Auzu billahi mina sheytaan rajim. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di dellu nuyoowaat ci weeru tedd wu mag wi, di ñaan sunu borom mi nga xam ne dara taw ko, lépp loo xam ne namm nañ ko cee jàmm, Yàlla ñu ko defal ay tawfeex, nangul na ko. Lépp loo xam ne am nañ ko ci ay rëcc rëcc, Yàlla ñu ko sunu borom soppil, defal na ko aw yiw. Kon ni ko muassasatul Wafa bi huquqil iman baaxoo def rek, diiru koor gi yëpp, mbokk yi nga xam ne tànn nañ leen di borom xam-xam yoo xam ne danañu indi tomb boo xam ne dañ ko mën a jàngat, jariñoo ko. Noonu lañ ko defee tey ci juróomeelu fan bi. Ci juróomeelu fan bi ci weeru koor wi, ñi ngi dalal mbokk moo xam ne ñi ngi koy wax Sëriñ Aliou Top, dëkk Toobeen. Tey jii insha Allah moo nu fas yéene jàngal benn tomb bu ñuy wax faqla naxlayk. Yaakaar naa ne bu ko andee ci anam gi nga xam ne moom la ko gëstoo, daañ ko mën a jariñu bu baax a baax. Waaye bala ñu àgg foofu rek, ñu xamal leen tuuti ci ay jaar-jaaram moom Sëriñ Aliou Top. Kon mbokk mi ñu war a defal waxtaan wi, Sëriñ Aliou Top la tudd, dëkk Toobeen, noonu ma ko waxee léegi. Moom nag mi ngi jànge alxuraan ci sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Omar Ba. Sëriñ Omar Ba moom moo ko jàngal alxuraan ba mu am tawfeex ci ni koy sunu borom defale ci alxuraan ji ba mu am ko ni mu ko bëggee. Ginnaaw bi nga xam ne noppi na ci njàngum alxuraan ni ko doomu soxna yi baaxoo def, naka noonu njàngum xam-xamu diine bi it mi ngi ko tàmbalee jàng ci benn sëriñam, sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Xaadim Gay. Sëriñ Xaadim Gay moomu moo ko jàngal xam-xam ci lu baree bari. Ginnaaw bi nag yëmu fa, waaye nee na ci farloom am njàngaleem mi ngi ko àggalee ci baaxu sunu borom ci kaset yi nga xam ne Sëriñ Abdourahman Mbakke moom Sëriñ Abdou Xulos def na ko di ci jàngale diine. Nee na kaset yooyu ci la àggalee am njàngam. Loolu day tegtale na rek moom ku farlu la ci am njàng, ku bëgg am njàng la, ndax ku dem ba mbooleem li nga waroon a àggale sam njàng lépp nga jàng ko ci kaset yooyu Sëriñ Abdourahman Mbakke def, nee na loolu day lu am solo la, ndax nee na moom ci la àggalee am njàngam. Ginnaaw ba nag ci waar wi mu nekk rek, nee na loolu mooy ab liggéeyam, muy jàng ak jàngale. Nee na fii ñuy wax ak yéen am na daara alxuraan joo xam ne ji mi ngi ci këram, daara joo xam ne moom mii moo koy saytu, ka fa nekk dafa jàngale mu teg ko fa, muy rakkam moo fa nekk dafa jàngale. Loolu la nga xam ne ci lay yëngu. Nee na it lii mu nekk nii muy def ay waxtaan ak jàngale, loolu rek nee na mooy li nga xam ne moom ci lay yëngu ak liggéey ci tool yi, ci anam goo xam ne gii noonu la ko sëriñ bi diglee, muy jaamu Yàlla ak liggéey, loolu rek ci la nekk. Nee na it mi ngi ànd ak ñaari mbokkam yoo xam ne yii ci liggéey bi mu nekk ñooñu ci lañ nekk. Mi ngi ànd ak sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Mbacke Fall, keneen ki ci des mi ngi Sëriñ Mbacke Toog. Nee na mbokk yi ñoom la àndal ci waxtaan wi. Kon daal ci gàttal daal sëriñ bi xam naa ay yëngu yu moom bari na, waaye nag lii daal ci gàttal bu ñu ko dee tënk rek bokk na ci ay jaar waayam. Lim nu war a waxtaane it mooy ni ma ko waxee léegi, mooy faq la nax lay ka insha Allah tomb boobu la bëgg a jàngat. Bu ko jàngatee yaakaar naa das na ci mën a jëriñu bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, ni ñu ko xamee, bu subaa insha Allahu taala ñi ngi war a dalal commandant Wagan Faye. Ngeen xam ko bu baax a baax, mu nekkoon fi kilifa ci wàllu armée bi, xam lu bari ci wàllu sécurité. Incha Allah bu subaa moom la ñu war a dalal, mu waxtaan ci wàllu insécurité bi nga xam ne nemmi ko nañ ko ci réew mi, nemmi ko ci barab yu baree bari. Kon suba moom la ñu war a dalal. Beneen bis bi ci topp ñi ngi war a dalal sëriñ professeur Moussa Guèye. Moom tam mi ngi war a waxtaanal ci wàllu pajum aadami ak paj mi nga xam ne mooy pajum cosaan ak paj mi ñu xam nii. Loolu incha Allah moom la ñu sëriñ professeur Moussa Gueye la ñu war a waxtaanal. Buñ demee ba ci dimanche ji, Cheikh Daouda Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtala moo ñu war a waxtaanal ci wàllu aj, falsafa aj, maanaam aj, wàllu aj daal li nga xam ne moom lañ ci mooy li aju ci aj. Incha Allahu taala dañu ko war a waxtaanal. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moo des ci semaine bii. Di ñaan sëriñ Yàlla suñu borom, mbokk mi di Sëriñ Aliou Top, suñu borom defal ko tawfeex ba thème bi mu ñu bëgg andil ñu am ci jariñu bu baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma sabbitna ala diinika al-islam واحفظ علينا في حياتنا وعند مماتنا وبعد وفاتنا، وأعطنا أصنع الإرادة وأحسن التوكل ولباس التقوى وطول العمر في حسن العمل وسعة الرزق وصحة البدن وحسن الخاتمة وسعادة الدارين مع كفاية هميهما ودخول الجنة بخير حساب. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp, tey jiital ci nuyoo bi kilifa gu baax gu tedd gu dëddu àddina gi nga xam ne moo tooge jitaay borom Daarul Muxti di Sëriñ Cheikh Khady, ak baaxam ak dëddu àddinaam ak Yàlla jaral ko lu ne mu fàtte mbiri boppam. Loolu képp kuy dox ci réew mi rek tey gëstu diine ak nitu diine, loolu da nga ko seere ci moom. Nu koy ñaanal ak gën a yàgg lool te ànd ak wér ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu kilifa yi dëkk bi yépp, waaye nag ñu ràññee Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Abdul Xuddus, di koo xam ni kenn la ci nun, ku fees dell la sunu xol ci ak cofeel. Nuy ànd ak kilifa yi bàyyi koo Pir di ko nimmi ko ay yoon, ni ko ku baax ki waxe sëñ Muudu Mbàkke it, wàllu xam-xam ban ci yëngoo tuuti rek, Yàlla dogal na kasetam yooyu rek moom la nu topp ba am ci tawféex ju màgg màgg. Loolee tax na jëmmam jooju fu mu gën a toll di màgg sunu xol. Kon noo ngi koy siyaar moom di ko ñaanal ak yàgg ku wér ba li mu sumbal lislaam mu eggale ko. Di nuyu nag kilifa yu baax yi nga xam ne sunu dikku fi ci ñoom la sababo, ka sa jëkk di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mele, moom Cheikh Mahamadul Mourtada, moom Serigne Cheikh Faty Fall, moom borom daaru. Ci jokkaleek Serigne Khadim Mbacke mi ñu jàkkaar lool, moom Serigne Moustapha Absa, Yàlla dogal ñu daje woon Njaañu Njaga. Ba tey ci ñu si nuyu Serigne Mudu Mbàkke mi, moom Serigne Bassirou Anta Niang, moom borom daaru. Mu mel ni loolu lu ñu yëg ci sunu xol la ko tedd ki ñaanan set yoo xam ne mujaddid la ñuy doon di yeesal, surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Kon loola feeñaat na ci jotaay bi bu baax a baax. Loola it ñoo ngi ci ñuddi buumu cofeel gu bàyyi ko fi nun jëm ci yéen, ndax nun sëriñ bi rekk nu ñor ak taalibe rekk nu ñor. Kon tawféex jooju ñu am ci seen jëmm yi, noo ngi sant suñu borom bu baax a baax. Di nuyu nag waa jitaay bi yépp, bàyyiwuñ kenn. Ni ko kilifa gi waxee it, jëmm yu baax yi dend ak man di sama kilifa yu baax yoo xam ne ku ma xam xam nga leen. Dëkk ba nu dëkk ak tund wa, kenn du yab diine lislaam awe ko ci ñoom, waaye kenn du yab yoonu murit awe ko ci ñoom. Ñu ngi ci jaamu Yàlla ak liggéey ak jub ci lanu sax. Ñoom it ñu ànd ak ñun bijjanti ñu ci jitaay bi. Jitaay bi nag ñu sant suñu borom bu baax ci tawféex jin ci am. Dama ko waxoon Sëriñ Ahmadou Mbàkke mi, nun sunu jëmm ji gupp la bu nu wiir fi barab rekk di nekk liggéeyub sëriñ bi. Kon ku xam borom Daarul Muxti ni mu demee ci yoonu murit, ku am tawféex ñëw ci barabam bu tedd bii, loolu tawféex gënu koo màgg ci ku xam Yàlla. Loolu boobu yëg-yëg lan ci am, ndax danaay wax ni nit ku ragalu Yàlla de moom lu ko neex wax, waaye ku ragal Yàlla te muy dëgg dooni borom daaru kenn ko gën a xam Sëñ Tuubaa, wala kenn ko gën a jege sëriñ bi, wala kenn ko ci ëppale moom borom Daarul Muxti. Ba tax na kon nun santaat nañ suñu borom bu baax ci tawféex ji nu am ba ñëw ci barabam bu tedd bii. Ñuy jokkit Buum goo xam ne sunu buntu Cheikhul Khadim di ku ñuy wax Sëriñ Baara Gay Xëri Fall, mook sëñ Mud Lamin Gay Firdawsi, sëñ Baara Faati Mbóoj ñoo dajewoon ci kippaaru ku tedd ki. Moom mii di sunu wasila di ko feggoog borom Daaru Muxti. Ba Yàlla dogal na du ko jaboot. Juróomi doom ya mu am, ñett ñi ku tedd ki la leen tudde Sëriñ Tuba, waaye ñaar ñi ci des kenn ki borom Daaru Muxti la ko tudde woon jox ko ko, ku ci des Cheikh Mouhamadou Lamine way jur Cheikh Sidi Muxtaar la ko tudde woon jox ko ko. Kon mbuum googu ñoo ngi koy jokkaat bu baax ni ma ko junje woon Sëriñ Ahmadou Mbacke. Bi ko tedd ki demee ci liggéeyam bu rëy bi te batale yoon wi ak njaboot gi borom daaru, Sëriñ Baara Gay moomu ku jige woon borom Daarul Muxti la. Yàlla daa dogal bi sëriñ bi ñibbisee bokk ci kilifa yi mu laajaat yoroon leen boppam, ndekoon nëga ni mi ngi sosi ëttub borom daaru. Waaye nag ko soreente woon la ak moom, bokk na ci diggam ak borom daaru bataaxel bi ko borom daaru mujj bind di ko sa leeral jokk gum ko jokk ak wàccuwaay bu mu am ci xolam. Ba mujj mu wax ko ni ko sëñ Baara Gaye li ma doon doy ci yow mooy nga xajan sama mbarum bët mi ma def la ci di la gëmmaale ak di la xippaale. Bi sëñ Baara eggee foofu dafa tàggoog sagoom, kenn ci njabootam ñëw ba mu dal mu jox ko bataaxel bi. Bi mu gisee foofu borom daaru toll mooy li ko yëngal. Njabootam googu ko mu tudde borom daaru bi sëriñ bi sanc fii kàngam yi ko daran ci la bokk. Danaay wax ni tolluwaayu borom daaru ci boroomam, jaam boo xam ne egg na foo xam ne lu Yàlla dogal neex na ko, manees na koy dégg rek, waaye na ko borom daaru jëfe dana néew nga dégg ku egg fi mu ci egg. Ndax jëmm jooju di sëriñ Cerno mu ndaw mun ko tudde jox ko ko, Yàlla dogal borom daaru sampal ko kër, soxna sa toll barab mu jóge fii tàgg borom daaru ñëw Pir di wut lum wàccaay wu mu ko nége ngir fa mu toll. Ci dogalub sun borom soxna si faatu ginnaawam ci fan yooyu, te booba warukaay amul, téléphone amut, yëgu ci dara. Bi mu ñëwee nuyu njabootu borom daaru, ñu ni ko eggal ci kilifa gi. Borom daaru ci egg waayam boobu nga xam lu Yàlla dogal neex na ko, dara mënatu koo naqari. Sëñ Ceerno moomu jub ko rek, borom daaru muuñ ni ko foo yëgee faatu gi. Mu daal di egg suuf ak i bagaasam, moom it ak génnam àddina foofu la jaar ci coobare suñu borom. Kon ëtt boobu ñu bàyyi ko rek ci tënk noonu lan demee ak barab bu tedd bi. Thème bi nu jox nag, li ma ci waxoon kilifa gi ba mu waxee ni bu leen soobee ngeen tànn thème, dama kon nun sunu liggéey bokk na fi ñu ko gën a jëmale muy nit ku defaru. Ndax tey thème bi ñu tànn ak pas-pas bi ngeen ëmb ci bëgg képp ku yeewoo ci dëkk bii mel ni nga war a mel, ba boo génnee ni ci kër borom daaru laa bokk, doonte taalibe nga, ñu ne waaw kay nii la mën a mel. Loolu lan siy dimbali mooy jikko ju rafet, mooy jaam boo xam ne ab xolam dana liw ci ragal Yàlla ak di wut ngërëmal boroomam. Moo tax ñu tànnan thème bi ci worma ji nga xam ne jullit bu ne moom nga war a doxe sa digganteeg sa boroom, war koo doxe sa digganteeg sa moroomi jaam, waaye rawatina jëmm ju tedd ji nga xam ne ba muy sanc dëkk bi jaamu Yàlla rek a taxan mu sanc ko. Képp ku fi yeewe ku ne am ngaw sas, waxuma nga yeewa ci dëkk bi, waaye boo jëm see daaru rek war ngaa am noo mel, waaye boo fi bàyyi ko war naa am loo fi jële, rawatina yow mi taqoog boroom dëkk bi ne ci suuf si. Kon mu mel ni thème bi nu joxoon nga am dañ koo tënk ci Seydina Muusa ba muy dox ba egg ci barab bu tedd boobu, sun boroom ni ko summil sa dàll yi, yaa ngi jub barab bu tedd. Nga xam ne loolu mooy tënk bi ci kon summiku gi nga xam ne fu waay mën a jóge ñëw ci dëkk bi, summiku nga war a summiku ci lépp lu dëppoowul ak jikko yi far a dund ci barab bi. Loolu mooy thème bi nga xam ne ci lan war a waxtaan. Loolu nag danañ ko yaatal bu baax insha Allah, waaye danañ ci jëkk a indi njàngaleem sëriñ bi. Xam ngeen ku tedd gi Cheikhul Khadim tënkal na ni jaam bu ne teggi ni war sa digganteeg sa boroom ñeent la, àq yi war sa digganteeg sa boroom ñeenti àq la, waaye àq yi war diggante jaam bu ne ak moroomam jaamam ñetti àq la.
Mu wax ne xàq yi war diggante jaam bi ak boroomam mooy loo gàtt gàttum xel te di ab jullit am dara ci tawxiid, xam nga ni andiwoo sa bopp, sa moroomum jaam it fexewul ba andi la fi, kon am na ku la fi andi te kooku mooy subhaanahu wa taala. Kon àq ji dox sa digg ak moom li ci jëkk mooy andiwu la fi rek ngir boyal la lu la neex def, dalaa andi ngir nga jaamu ko. Kon loolu mu la digal bokk na ci worma ak ci teggin diggante jaam bi ak boroomam, digali suñ borom yooyu mu koy jëfe kem lay kattanam. Loolu nag ngir ñu leeral ko danañ ci andi leen njàngaleem borom daaru. Moom da dañuy wax ni bu nit Musaa faatu ginnaaw timis, ginnaaw gee, bokki ki faatu di jooy, borom Daarul Muxti laajte lu xew, ñu ni ko diwa faatu. Day wax ni xalaas, bu fekkee mi ngi wan ci lim war a ne jërta jooy, dafa añe rek. Daldi wax ni li jar jooy mooy muskàllaf mu am fitu reer ba regg tëddi nelaw te julliwul gee. Borom daaru nee na koo xam ne daal muskàllaf nga, jot nga fi nga war a jaamoo Yàlla, reer ba regg xëcc sa mbalaan tëdd te xalaatoo julli gee, borom daaru nee na kooku moo jar ay bokkab jooyoo ko di ko jooyal. Kon yaakaar naa ko ku ci am njàngaleem, rawatina ku nekk ci dëkkam bu tedd bi, kon jaamu Yàlla googu war naa am lum la jaral. Jaamu Yàlla nag lu yaatoo yaatu la, buñ ko waxee nag dara du ci dul jiitu julli ak weer wu tedd wi ñu nekk ak juróomi ponk yépp, waaye nag lu yaatoo yaatoo yaatu la, danañ ci dikk. Gannaaw lu Yàlla digle it, lim tere nga bàyyi ko. Jaamu Yàlla li koy tax a sakkan mooy di ko def te bañ saa boole lenn lu nuy tere. Waaye ki nga xam ne bu xëyee dana buub këram ba mu set, waaye bu demee àll ba bay ñëw dana boobaat sareetum ñax tasaat ci ëtt bi, xam naa ni kii buub moom du noppalu. Kon noonu rek la demee, nga xam ne nit ki day farlu ci jaamu Yàlla ak bàyyi tere. Tere nag lu yaatu la. Xam naa nag réew mi egg na foo xam ne da nga dugg ci ay sew-sew di tere mbir, am waaju naa nanu tin ndax li muy wax am na lu ko gën a bon. Waaye ma ni loolu du aw lay, lu bon lu ne am na lu ko gën a bon. Fexeel ba yow bu sa bokk ci lenn rek. Sëriñ bi ni li Yàlla digle nga def ko, lim tere nga bàyyi ko, waaye xiiwal yim la defalit nga di ko sant. Loolu it jamono egg na foo xam ne lu tumuranke la. Danaay wax ni ñi ëpp aw des ci wàllu alal, ci ñi ëpp ci nit ñi, ñoo dàq jàmbat, ñoo dàq wax réew mi daa dëgër, ñoo dàq di jooy ba booy xëccoo ñoom juróomi dërëm salaahu di nga ko bàyyeek ñoom. Loolu it yaakaar naa ab jullit waru koo sañ. Jaam boo xam ne dajale alal rek a ko ñor, waaye du sant boroomam mukk. Danaay wax ni la nga yor ba xeeb ko ba mënoo sant, am na ko ni sew toll foofu nga toll, ki sa ginnaaw lu mu ni sew toll foofu. Yow mu yorut dara it ba jàpp ni waroo sant, am na koo xam ne yorul wérul lu mu noon seew ñàkk a yor te wér. Kon fenn fub jaam toll ba jàpp ni wërta mën a sant amut. Kon sëriñ bi ni ngay sant si xiiwal yi sa borom defal. Waaye nag beneen bi ci des, lu Yàlla dogal ci yow mu neex la, loolu lu jafe la. Li Yàlla dogal ci yow mu neex la. Léegi nag nit ñi danañuy sant, waaye ab dogal moom nangootuñ ko, na neex seen bakkan rek. Danaay wax ni li ëpp fu nit woppe, moom mi wopp bu ngëmam dëgërul dana wax lu ko yóbbu sawara, ay bokkam wax lu leen yóbbu sawara, te dogalub suñu borom rek moo wàcc ab jaamam. Kon ak njullit gi bu demee ba gëmub dogal daanaka booleetuñ ko ci, loolu kon mbir la mu mat a jàngat. Moo tax noonu la ko sëriñ bi tënke ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, sant ci xiiwalu Yàlla ak lu mu dogal ci yow mu neex la. Moo tax borom pàkk bu tedd bii di borom Daarul Muxti, bu nit Musaa ñëw ni ko diw dafa am ngénte, mu ne alhamdulillah. Diw daa day séentu gan, day céetal, mu ne alhamdulillah. Diw daa wopp, mu ne alhamdulillah. Diw day dafa faatu, mu ne alhamdulillah, ndax xam ne lépp Yàllaa ko dogal. Kon loolu it képp koo xam ne aju nga ci borom daaru, wala ku yaakaar Cheikhul Khadim, wala ku di jullit rek, war ngaa roy borom Daaru Muxti ci tolluwaay boobu. Sëriñ bi waxit ni àq yi war diggante jaam bi ak moroomum jaamam ñetti àq la.
Bi ci jëkk mooy ki Yàlla teral nga teral ko, ki Yàlla jay nga jay ko. Ki nga xam ne gisoo ci moom teraanga jooju, gisoo ci moom jay bi, benn waay la rekk bu lompoñ bu ñàkk solo ci saayir, nee na nga maanu ci moom. Ki Yàlla teral nga teral ko nag mbir la mu mën a yaatu. Yaakaar naa suñu réew mii di Sénégal am na fu mu egg ci ñenn ñiy yàq dem bay wax ni sëriñ yi léegi li ñuy wax fal sa nga xam ne gaa yi dañuy defar lu baax, bu ñeneen ñi ñëwee def ko lu nuroog loolu te lu moom day gaaw a yàqu. Danoo dem ba loolu ñu bëgg koo def ci diine ji, def ko ci taalibe gi. Sëriñ si fanu nekkan ña nga fa. Ñi di taalibe kay ñoo war a seet fi ñuy teg seen tànk, ndax danaay wax ni ancien lu ne ngay dégg ba mu des ancien sëriñ. Kee kat ancien sëriñ la woon doo ko dégg. Leneen lu mën a doon nag ancien am na sax doon ko ba yàgg muy taxawal ci mbedd mi ñàkk loolu, waaye képp sëriñ la woon moom mënta nekk. Te képp ku ni toog ci kaw suuf di ko wormaal, cërub Yàlla ba mu yor ban koy wormaal, Sëriñ Fall waxoon na ni nitug Yàlla ku mën a doon bu nekkee kaw suuf ñaari bët la am di la ko xoole, waaye bu duggee biir suuf fukki bët ak ñaar la ko boroomam di defal. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Teral ku Yàlla teral moom dana dellu si dénkaane bu am solo boo xam ne Cheikhul Khadim dénkan na ko Sëriñ Mbàkke Buso, wax ko ni ko jullit boo xam ne bëgg ngaa mucc àddina ak àllaaxira na nga làmboo juróom-ñeenti jikko. Ni ko na nga ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fan yi defee lu bon, loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo moomul maandu si. Ragal ku ragal Yàlla ngir ak ragal Yàlla, ndax ki ragal Yàlla Yàlla rek ne ci moom, boo ko tooñee Yàlla fajal ko. Ragal ku ragalul Yàlla ngir ak ñime yàllaam, ki ñime Yàlla iblis la àndal, te iblis ku ko xam dinga ko ragal. Kon loolu dana dellu si teral ku Yàlla teral. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jay ku Yàlla jay nag gis nañ ko, buur boo xam ne wala waa ju mën a doon mi ngi dox ci kaw suuf yor jay boo xam ne bu ko neexee mën na laa tooñ, wàññi ko teg la fitna, te Yàlla doon ko mën a seetaan ci waxin, ndax dara du dara fi moom, dara da yëgut fi moom. Kon ki nga xam ne yor na dooley àddina joo xam ne da ko jëfandikoo ci biir moroomi jaamam, te Yàlla moom dara yëgut fi moom, am na fu mu koy nége, te lor jooju boo ko moy wut sa mucc si du yomb. Kon moyu gi ngay moyu boroom doole ju dëng jooju, ragal ko ngir ak ñime yàllaam, loolu moom la sëriñ bi wax foofu. Waaye maandu si koo xam ne it gisoo si moom ñaar yooyu di teraanga ji ab jay bi, mooy ku mën a doon nga dëkk Daarul Muxti ji, yaa ngi gis jëmm joo xam ne ci mbedd mi mën naa am xelam mi am na lu sa jóg, wala cëram yi am na lu si wàññiku, wala ku ñàkk lool la si saayir, ndax jamono egg na foo xam ne ak ñàkk lool daanaka jàngoro féetew ko kaw fi jamono toll ak ñàkk lool. Bu boobaa nag ñoo ñëpp nga xool ci ñoom sun borom. Loolu it kon bokk ci njàngalem sëriñ bi. Ngir ñu ñëw ci tomb bi nag, muy worma ji nga xam ne warees na koo dunde ci dëkk bi, nga xam ne borom Daaru Muxti bi muy sañ fii jaamu Yàlla rek a taxan mu sanc ko. Ñu wax ne 1911 ku ñuy wax Sëriñ Ndaam Joor Loo la ko tedd ki jox bataaxel, mu jox ko borom Daaru Muxti ngir sanc fii. Mu ñëw dal ci déeg bi ñuy wax toowi njag, pël yi tudde woon ko ko. Ba mu fa goree lam jot a gor, tawat jooju wax piste bi fekk ko fi, mu lakk sanc ba dellu ba sa déwén sa 1912 mu dellu si waat sanc fii tey, gor ko gor bu yaatu, jenn jàkk ci digg bi, kër yi dànd ko lool, te lu waay sori sori bu waxtu wi jotee ci jàkka ji la ñuy jullee, te am ndox ñàkk fi lool, te ku yurut njàpp mu yees amul jàppalaw naa tisbaar njàpp mi tojul, waaye waxtu wu ne da nga ko jàppal. Borom Daarul Muxti bu waajee ab toogam lay teg ci buntu jàkka ji, kenn ku ne tooyalaat say tànk dugg romb ko ba ñëpp dugg, mu dox seen kanam jiite leen. Kon yaakaar naa war ma ji war a jëkk ci képp ku yeewoo ci dëkk bi mooy nga roy borom Daarul Muxti ci am diine, ndax képp ku di jullit loo mën a am te amoo diine bis dana ñëw nga xam ne amoo dara, loo ñàkk te amoo diine bis dana ñëw nga xam ne ñàkkoo dara. Te nit ki balaa mën a doon ab murit day doon ab jullit.
Te danaay wax ni ci biir yoonu murit doxe aal doxe sa xelum bopp dafa bari ci yoon wi. Danaa koy wax ci barab yu bari yu may dem. Cheikh Salih Mbacké nafaana la baraka daana wax ni am xel de moom bu jógee, daana wax ni am xel day bëtt ay tabax, di bëtt ay miir, di aw ci kaw yi garab, waaye salaaw jëmm ji de moom bu jógee ci yoon rek lay mën a jaar. Kon nag sam xel na mu gën a jube ngay doxe noonu di waxe noonu, diine lislaam du noonu. Kon borom Daaru Muxti bokk na ci képp yeewa ci dëkk bi, wor ma ji jëkk mooy nga fexe ba am diine. Yaakaar naa ne reer tëdd Bilaal wax asalaatu xayru minan nawm mi nga xëccaat sa mbalaan, ku ragal Yàlla du ko def. Te yaakaar naa loolu ab jullit waru koo sañ, rawat na ku yeewoo ci pàkk bi. Jóg leen jullee gën a nelaw, wóppoo dara jotu la nga xëccaat sa mbalaan tëdd daal ba saa yu neexee sa bakkan nga jóg julli. Te boo aman yitte ju la ñor Dakar, horaire bi taxaw fii ñun la 4 heures lay jóg, sa laaw yaa fay jëkk. Waaw, waaye nag gannaaw sa bakkan not na la moom waxtu suñ borom wii moom jëralu la loolu, asalaatu xayrun minan nawm nga xëccaat sa mbalaan, ku ragal Yàlla du ko def. Loolu képp ku yeewoo ci dëkk bi bokk na ci war ma ji war a jëkk nga tàmbalee loolu. Te yaakaar naa Seydina Jibril alayhi salaam bi ko sun borom bindee ci bindam bu kiimaane boobu, mu ni sun borom bind nga ma bind bu kiimaane, waaye danaa la njukkale njukkal lu rëy. Taxaw kàbbar fas yéene julli sun borom ñaari rakkaa yoo xam ne rakkaa bu ne taxaw na ci 20,000 at muy 40,000 at. Sun borom ni kaaw def nga lu rëy, waaye sama yonent bi may mujj a wàcc alayhi salaatu wasalaam xeetam wi danan gàtt fon lool, am na saña danan bari ak tooñ lool, danan bari ay wéradi lool, waaye danaa leen taw fiixale juróomi julli yoo xam ne danaa ko farataal ci ñoom. Waxuma juróomi julli yooyu la ma leen ciy fay, waaye bu nu salaatoo rek ñaari rakkaa yi ñuy dawal nga xam ne sunna la soog a julli farata ji, ñaari rakkaa yooyu danaa leen ci fay yiw wu ëpp doole sa 40,000 at yooyu nga taxaw. Kon nag bu demee ba ñu bari ci taalibe yi bu la fekkee sax ngay faral di naafila ay julli yoor yoor ak ay dawal ak yu demee noonu, ñu jàpp ni sax xëy na sa murit dafa dëgërul. Yow muy wax loolu déggoo diine, umpule nga sa borom, umpule nga Cheikhul Khadim. Sëriñ Touba waxuma la farata ak sunna, waaye lu nu sopp rek daf koo yéege woon comme farata. Am na ci taalibe yu mag yi ko toog ak moom, Yàlla dogal mu tisli war a wax alhamdulilah da lu nu sopp, waaye xëy na xamu ko, waxu ko, dañu cel. Sëriñ bi tàng jër siggi ne ko ana koo àndal ci fere yi? Mag ñi la ci jublu, kuy sa sëriñ la ci jublu, ana koo àndal ci fere yi? Mu ni ko sëñ diw. Sëriñ bi ni ko laggal seeti keneen ku la woon Yàlla. Boo àndeek nit te mënu laa woon Yàlla, da nga koy bàyyi wuti ku la woon Yàlla. Ci tisli rek xamuta wax alhamdulilah. Kon ñeneen ñi nga xam ne ngi bàyyi leneen moom di lu mat a bàyyi xel. Kon war ma jooju nan ci góorgóorlu. Xam ngeen ni boo demee ci njàngaleem sëriñ bi mi ngi wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne dund nga ba faatu musoo julli yoor yoor, musoo taxawal yoor yoor, ëllëg yowmal xiyaam yoor yoor dana suppaliku jëmm dox sa digganteeg sa borom ni ko sa jaam bii nanga ko sànk ndax ba mu nekkee ci kaw suuf daf ma sànkan. Kon loolu it mooy worma ji nga xam ne moo war a jëkk ci képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bu tedd bii, fexe ba am diine di julli te di ko julli ci waxtu yi. Waaye yaakaar naa dëkk fii ci dëkk bi tey, moo xam commerçant nga di jaay, wala da ngay ambila, wala oto nga yor, wala sareet, wala voiture, wala yaa xam loo mën a métier woo, waaye am na ci jullit ñi ñoo xam ne julli ci waxtu moom xalaatuñ ko. Waxtu yépp dañ koy leb ba dem ba sangu fas yéene koo fay mel ni ginaar guy cof pepp nag. Mbooleem bare bi farata yépp, rukkoo yeeg sujjóot yeeg yépp lu ci ne dañ koy junj rek. Te yaakaar naa ni boo demee ci njàngaleem sëriñ bi bokk na ci 20 bàkkaar yu mag yi lu demee ni bokkaale Yàlla ak naan sàngara ak rey nit ak wax lu am na mu rëye, yeexe waxtu te amoo ngànt ci la bokk, ci kabaa'ir yi la bokk. Kon loolu it bokk na ci worma joo xam ne jullit bi war na koo wormaale boroomam, waaye wormaale ko boroom pàkk bu tedd bi. Beneen toom bi ci des di weeru tedd bi ñu nekk, tawat yu baree bari ci weeru koor la ko gaañuy feeñal. Dama estomac, dama diabète, dama tension, dama nangam.
Waaye baraxlu wi doo ko dégg, bun wareet dootoo ko dégg ba keroog ñuy séenwaat weer wi. Loolu it ñu bàyyi ko xel ba baax a baax. Kon daal war ma ji jëkk mooy jaam bi wormaal boroomam ci jaamu ko. Danaay misaal nag ni jaamu Yàlla ak doyadal ak jaamu Yàlla na mu demee fi jaam bi ak boroomam, mi ngi mel ni doom wala soxna soo xam ni boroom këram defar na kër gi ba mu jag, defaral la ay néeg, def ci lu war, di la xottil, di la faj, di la dundal, yor sa lépp. Waaye loolu doo ko gis mukk. Bu fekkee soxna nga, boo solee sa gëni laa takk say takkaay jëfandiku ba rek, da ngay sant beneen boroom këru jàmbur, waaye sa boroom kër gi moom doo gis mbiram. Bu dee doom nga it, yaa ngi dëkk sa kër baay ak i néegam ak yépp, waaye da ngay sant beneen baayu jàmbur. Yaakaar naa sa baay dana am lu ko naqari. Loolu it manees na see misaal ci bépp jaam boo xam ne yaa ngi jëfandikoo xiiwali suñu borom yi te jaamu woo ko. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci farlu si ak jaamu Yàlla. Beneen bi ci des muy jikko yu rafet yi nga xam ne it warees na koo làmboo ci barab bu demee nii. Yaakaar naa nekk fii ci Daarul Muxti yor làmmañ wi ñaaw di wax ay sofaan, moo xam am nañu dañuy saaga, nee na moom la ñuy mottalee seenu taalibe, ñu naan nangam la, muy saaga. Ak koo xam ne teggin amu sa dara, lu mënta wax tëdd fay jooy, lu mënta wax moom ci làmmañam, lu xelam tudd làmmañam, lu xelam xalaat làmmañam mën na koo tudd. Ak lu demee nekk ci dëkk bi di sol col yoo xam ne rawatina ci ndaw ñi, muy soxna yi ak gone yu góor yi nga xam ni yaakaar naa bu ëllëgee ñoom ndaw ñoo fi nekk war a saytu lépp. Tey nekk fii ci dëkk bi seetoo borom Daarul Muxti ak njabootam ku baax geeg seetam yi ni nu mel, waaye yow sa bët yaa ngi seetaan télé yi, yaa ngi dugg ci net bi, yaa ngay dem Dakar, moo xam niti àdduna yi la ci ñu jiite nguur gi wala woykat yi ak ñenn ñu demee noonu. Gépp col bu nu génne rek yow da nga ko sol. Am murit xam nañ ko ci ab soñ bu ab baylaat, turki njaareem, turki dara yu demee noonu. Waaye bu ñu demee ba taalibe yi tey nga mën a yeewoo fii fi Daarul Muxti wat sa bopp pàq yoo xam ne ku la gis, waxuma sa murit waaye sa njullit sax moom du wér, ndax am na lu ab jullit sañu ko. Naka noonu col geet melo wu ne mën nga nee mel ci col, moo xam ci lu yaraax wala lu gàtt wala lu nat say cër. Loolu yaakaar naa du war ma ci képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci barab bu tedd bu mel nii. Rawatina nag danay am ci dëkk yu mag yi, dëkk ci quartier bu sori wala kër gu sori, lu demee ni palaat yooyu gone yor di lido ci weeri koor yi, ak ñoo xam dañuy damye wala nuy yoote wala yu demee noonu. Am nañ sax boo sa àddoo ñu ni lii daal dañ koy reyee temps bi rek, te fekk na temps boobu ngay rey yow it sa temps ngi dem moom, ndax sa noo yi dugg ak génn moom sa dund gi mi ngi wàññi ko rek. Kon loolu it yaakaar naa ni képp ku di jullit, rawatina ku di taalibe bi, war ngaa sàmmonteeg moom boo nekkee ci barab bu tedd bii, ci wépp melokaan woo xam ni dëppoowul ak diine. Ndax lépp looy def di ko xeeb, te saa yoo séenee kilifa ñëw nga nëbb ko ba mu jàll, na la leer ni loolu du aw yoon. Sëriñ Abdul Ahad danoon lu baax ak lu bon yomboon naa xàmmee. Lépp looy wax ak a def te ba ñëw ku la sa fekk bëggoo ko dégg, loola lu baax lay tudd. Waaye lépp looy def nga koy nëbb ñenn nag si ñu gis ko ak ñu dégg ko, na la leen ni loolu leneen lay tudd. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi si des si jikko it danañ ko jàngat si tomb yi nga xam ne ku tedd ki doon na si laaye biir bokki jullit yi. Bokkoon na si ay ndénkaane moom Seexul Xaddim, mu waxoon ni juróom yaari yëf moo gën juróom yaar. Wax ni bàyyi jàng, bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan ak xam-xam te jëfe ko. Sëriñ bi nee na bàyyi fen ko gën. Wax ni sàmm sa juróom ñaari cër moo gën dëkke koor. Fàttaliku àllaaxira moo gën fanaanee julli. Laa biire jullit ñi moo gën fital jihaad. Bàyyi ak mooy Yàlla moo gën dëkke jéggalu. Digle aw yiw moo gën baril sarax. Tere lu ñaaw moo gën dëkke ñaan. Daldi wax ni jàmmi àddina wérug yaram, noflaay àddina am dund, wéttalu àddina am soxna, yërmaandey àddina am doom, xam-xamu àddina xam Yàlla, man-manum àddina ma nekk say bokk. Daldi wax ni kuy tuub la Yàlla jéggal, Kuy muñ la Yàllay jox ndam, ku ami teggin lay jox barke, kuy sant lay dolli. Loolu waxi Cheikhul Xadim la. Loolu mu jëkk nag wax ni bàyyi wax lu amul moo gën jàng Alxuraan ak xam-xam te jëfe ko. Loolu yaakaar naa tomb la bu yaatu bu mat di jàngat, te yaakaar naa bépp jullit bu wormaal sa borom di nga moytandi ko wax lu amul. Bokk na ci worma saa yoo ubbee sa làmmiñ di wax, wax ci loo xam ne ku la waat loo nga waat. Kilifa gu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma daana wax ne nit ki bu fekkan lu mu wax man koo waat, nee na kon wax du bari. Dal ni Sénégal boo nee benn ñu ni fukk, moo tax mu doon def cell far. Te yaakaar naa bu nee benn baat bu amut wenn fen moo ëpp doole 70 njaaloo. Kon am na ñoo xam ne fu nu jëm, réew mi am na fu mu egg. Te man damay wax ni méréwuma sax ñiy wax, ñiy dégg yi gëm laa mere. Ndax jamono egg na foo xam ne da ngay dëkk ak sëñ Xaadim fii xam ko ci baax ak ku jub, waaye am na waa ji ko woon gannaaw boo xam ne bu génnee ñuy wax ci moom lu baax danaa cell muuma, waaye bu ñu waxub safaan nag mu nangu waxtaan wu big sa lool. Nga xam foofu la jamono egg. Bu mbir xewee ci sa mbokk, yow mi ko dégg war koo sutural, da ngay fas yéene bu waa ji defee benn nga tabax juróom-ñeent yu nuroog loola dolli ci muy fukk. Boo génnee la nga jëkk a def mooy laajte ko am séddoo dugal ab junni, dëkk bu ne nga woote fa ne yëg leen, yëg ngeen li diw defar, ñu ni déedéet. Bu waa ji defee benn nga dolli sa juróom-ñeent muy fukk, te da ngay dànk kooka naa ko yow rek laa ko wax, te bala ngaa bàyyi crédit bi jeex. Réew mi egg na foofu. Tey rajo yi lu ne ñu ngi ko ci wax, média yi lu ne ñu ngi ko ci wone. Moo tax Sénégal egg na foo xam ne dégg di gëm moom lu ëppatee def la. Wax lu amut it nit ñi defatuñ ko muy dara. Sippi sa darajay mbokk, rawatina xëccoo bii fi aman ak yu bari rek ci jamono, nit day sippi darajay mbokkam ci wax lu ñaaw loo xam ni dara du sa dëgg, ba xooli nit ñi génn ci jaam boobu ngir ñoom ñu yokke ko seen daraja. Jamono egg na foofu. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel. Yaakaar naa boo demee ci njàngaleem sëriñ bi mi ngi wax ni na ngeen wattandi ko wax lu amut, ndax nit de buy wax lu amut di nattale loolu fu mu toll day mujj ñi bind ci àlluway suñ borom ja lawhul mahfuus ni diw doomi diw ak diw day fenkat la. Bu boobaa nag jaam boobu doon ku jige sawara sori àjjana. Waaye nee na na ngeen sax ci dëgg, ndax dëgg it ku ci sax nattale goo ngay nattale ak dëgg ak di ci sax day mujj ñu bind ci àlluway suñ borom ni diw doomi diw ak diw ku dëggu la. Boobaa jaam boobu doon ko jige àjjana sori sawara. Kon sëriñ bi nee na bàyyi fen daal moo gën jàng Alxuraan ak xam-xam te jëfe ko. Danaa koy wax, boo demee ci kaso fekk fa benn waay bu ni ustaas la, dafa yoroon elew di jàngale wala sëñ daara la woon, lu ko yóbbu kaso la mu xam la jëfewut. Waaye nit bu jëfee li mu xam, bu àndeek dogalum sunu dana mucc àddina ak àllaaxira. Kon wax lu amut moom jullit bu ne war na koo moy, te wax lu amut day xumaagal ab xol. Moo tax may wax ni réew mi egg na foo xam ne si yàqu jikko, si wax lu amut, ndax bañ nit di tilimal ab deram, yóbbu na nit ñi foo xam ne bari na ku ñëw ni la sëñ bi ñu ngi siyaar, boo ko wanee gannaaw mu saaga la. Réew mi egg na foofu. Bari na ku ñëw ni sëñ bi ñu ngi siyaar, boo ko wanee gannaaw rek mu saaga la. Bari na ku ñëw di la nuyu tàpp sa loxo karaay di la won ne sab soppe la, waaye sa laahu bu génnee ba gisee ak say noon buum yan lay waaj a yeewee moo leen jàppale sa raw ba bu baax a baax. Waaw, réew mi egg na foofu. Bari waa na koo xam ne suñu borom dana teg mbokkam lu demee ni am nattu, danaay xaajale nag am nattu ak leneen. Ndax boo gisee góorgóorlu war ku ne, nit ki bu fekkee ragal na Yàlla di ko jaamu te laabal xolam yéene ñëpp jàmm, lu ko dal day tudd am nattu. Am nattu nag yaar am na daraja ji suñu borom bëggal jaam boobu te jëfam eggu sa, mu teg ko am nattu ngir yéege ko foofu. Wala bàkkaar bu mu def fàttee tuub, suñu borom bëgg koo jéggal tax mu teg ko nattu bi. Waaye waa ji nga xam ne bakkanam rek la topp, ragalul Yàlla, jaamuwu ko, li ko dal du tudd am natt, ab téeñ la, yan bi moom mi ngi koy nëg ay duma la rek. Waaye bari waa na koo xam ne mi ngi ci li ko war, suñu borom teg ko nattu, am mbokkum jullit mu sol aw dàllam ñëw ni ko diw de li la dal mitti na na, nee na mën naa am mu yërëmtalu sax ba jooy, waaye fekk na xolam a ngi naat ci loolu la dal, mi ngi wax ci làmmañ di njëkkal xar kanamam, waaye xolam bég na ci loolu. Bu génnee dajeeg sam noonu tàppanteeg moom paso ni ko ñaw diw de li ko dal maa ko yéene nanga mënu koon a bañ a dal.
Réew mi egg na foofu. Loolu du jikko joo xam ni ku wormaal sa borom ci ragal ko, gëm ni mi ngi jàkkaarloog li ci xol yi, am na loo xam ni ab jullit du ko ëmb. Kon wax lu amut lu yaatoo yaatu la, te réew mi am na fu mu egg. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Sëñ Tubaa nee na jàng alxuraan ak xam-xam te di ko jëfe li muy rëy rëy, te Sëñ Tubaa nee na xam ak jëfe kat ñaari yiwi àddina yeeg àllaaxira, xam ak jëfe dana ko woma teg ko ci loxol jaam bu mu mën a doon. Waaye nee na bàyyi fene ko gën. Fàttaliku àllaaxira moo gën fanaanee julli. Fàttaliku àllaaxira nag lu war la. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Khadir nee na ànd naa ki kilifa dem ci Sëriñ Abibu Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Kajoor. Nee na fekk na Sëriñ Abibu moom Sëñ Tubaa yar na ko 25 at yoo xam ne taqalikoowun, muy 5 ati Gànnaar, 5 ati Jolof ak 15 at ci Njaareem yépp moo ko tedd ki taqalikoowun. Nee na ñu dem ni ko doon bëgg ku nu waxtaanal ci sëriñ bi. Sëriñ Abibu ni leen bu fekkee Bàmba ji xew ngeen bëgg a dégg da jóg leen dem. Bàmba ji ma dégg gaay di ko doxee ka waxe, bu fekkee moom ngeen bëgg a dégg jóg leen dem. Waaye Bàmba ja nga xam ne nun moom lanu miinan di làmb di ko daj di ko dégg sunu nopp di ko xool ak sunuy bët, ku tedd ki yëngu dinu laal ñu koy laal, bu fekkee Bàmba jooju ngeen bëgg a dégg bisimilah, nee nañ ko Mbàkke bisimilah. Nee na mu ne li may jëkkee yéen mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim ku musa fekk ab jitaayam gannaaw takkusaan, bu musaa julli takkusaan ba dajale jaam ñi di leen fàttali seen borom, di leen fàttali àllaaxira ja say xew, guddi googee de ku jóge sa jitaay ba xam ma kuy tala nelaw, waaye yow doo sa bokk. Ku musa fekk jitaay bu Sëñ Tuubaa gannaaw takkusaan muy fàttali jaam ñi seen borom, di leen fàttali àllaaxira ja say xew, nee na xam ma kuy nelaw sa guddi googee de, waaye yow ma fekke woon jitaay ba xalaatoo nelaw. La ngay def kay mooy boo jógee xalaat ñaata ay xisib nga war a jàng, wala ñaar rakka nga ñaar ñaata rakka nga war a julli, wala ñaata salaatu wala nabi, wala daal ban dog ngay def boo xam ne fii ñuy salaatu moom du jeex. Loolee kay ngay xalaat waaye xalaatoo nelaw. Kon loolee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Àllaaxira lu mat di fàttaliku la. Kilifa gu baax bu cëru si yoon yi borom Daaru Salaam Cheikh Sidi Muxtaar Maam Cheikh Anta, xam ngeen ni sëriñ bi mayoon na ko may gu rëy, muy dox si barke di feeñal doole Sëñ Tuubaa yi si saayir si loo xam ne tubaab yi ñëpp da leen doon wan ni Sëñ Tuubaa amut moroom si ak colam, ay xiiwalam, ay warukaayam yi demee noonu. Waa nag Sëñ Tuubaa bu musaa di jàjj nit du seet sax donga ba, kilifa ga nga jàpp ne moo gën a rëy moom la Sëñ Tuubaa gën a jàjj si boromam. Waxtu suba teel la borom Daaru Salaam xëy Cheikhul Khadim nuyoo moom, sëñ bi ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mbaa yéen a ngi fàttali ko dee, mbaa yéen a ngi fàttali ko dee? Mu ni ko ah de Mbàkke. Mu ni ko ana na ngeen koy defee? Sëñ Gaawaan ni ko bu nu yeewoo jàpp ne xëñ na jant du nu soye, waaye bu nu jullee gee tëdd jàpp ne xëñ na asamaan du nu sete. Sëriñ bi ni ko ndaxam moo Cheikh kon dee dina leen bett. Daldi ko ni dee de ni su ko war a waajale mooy noogu génn si yow jàppal ni du duggaat, nooyu jigéen yi ngay nooyee dugg ak génn. Sëriñ bi ne li muy jigéen ñi jàppal ne noogu génn du duggaat. Nee na noonu lan war a waajale dee. Kon sëñ baa nee na fàttaliku àllaaxira moo gën fanaane julli. Te sëriñ bi it wéetal gi mu wéetal boromam ak bëgg gi mu bëgg jaam ñëpp mar seen borom, ndax war ma moom dara jiitu si jaam bi teg boromam fa mu ko war a teg képp lay kattanam. Xam ngeen ni Cheikh Salif Mbacke 90 bi mu toogee ci xilaafa gi waxtaan mu njëkk a def bokkal na si mu waxoon ne xaqatu xaati yi jox Yàlla àqam ji dëgg-dëgg jaam ñëpp a si lot, waaye mastataxtum de góor-góorlu ba ñëpp xam ne diw mais am na lu ko boroomam jaral, loolu moom war na ku ne. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la si fàttaliku àllaaxira. Seexul Xaddim kilifa gu mag daana tawat ba toll ci li ñuy wax xar-xar la nekk ci wàccaay, nga xam ni mbiram sureetul. Bu ñëwee ni Sëñ Tuubaa sëñ diw day mat naa ñaanal ndax am na fu mu toll daal mel na daa nekk ci wàccaay. Ku tedd ki day dal di muuñ ni ah tey de dina xam ne malaaka yi duñu ay taalibe, loolu rek la si day muuñ ni dana xam ne malaaka yi duñu ay taalibe. Kon sëriñ bi fi mu ne moom ak fi ñenn ne bokkut, day koo xam ne day boroomam ci lépp moom ko tedd ki. Kon àllaaxira moomu mat naa fàttaliku, te loolu téereem bu gàtt bii ñuy wax mu lay nu suddur rek bu si demee lam ci leeral ci àllaaxira ak ya say xew yépp, loolu doy na sëkk ci ab junji ci kenn ku ne war a góorgóorlu ci fàttaliku àllaaxira. Danaay wax nag ni ñàkk gi jaam ñi ñàkk fàttaliku àllaaxira tax na ñu ëpp fab àdduna teg ci seen kanam ba àdduna rek la ñuy nawe nit. Am nañu àdduna rek la ñuy nawe nit.
Am nañu tey noonu fee ñu dëkk nga xam noonu léegi dañuy waxtaani ku mel Sëñ Abdourahmane si ñàkkam di mos gi muy mos néew si aw ñam ngir fees gu boroomam fees si moom bu mënta ànd aku ñam ak yu demee noonu. Ak ku demee ni Baye Cheikh Khadim yi nga xam bu ko neexal yor étage boo xam ne essentiel ko sa yóbbu dëkk néegum ñax yu mel noonu dañ si waxtaan. Waaye am na ñoo xam ne addina la ñuy nawee nit. Am ñuy dund loolu ba tey buñ solee ab gënilaa sax salaa yoon mi sol pirkaal moom jàppeetul lam nawle. Danaa koy wax solalu gënilaa toog ci canapé bu am jëmm toog ba wéeru rek jàpp ni yaay Yàlla jaam ñi far, danaa koy wax. Danay am. Waaye yow mi yor lu woyof di torox lu toog fi suuf, danaa koy wax ne ndaje yu bari man daanaa toog suuf sax, waaye damaa dem bay toog ci kaw ndax salaaw dañ lay nappaaje ba nga nooy moom comme yaa ngi suuf rek jàpp nañ doo dara. Moo tax léegi damay toog ci kaw ndax dañ lay nappaaje rek. Nga xam yooyu yëpp nit ñi loolu la ñuy yëg. Loolu Sëñ Tuubaa wax ni fàttali ko àllaaxira moo gën fanaanee julli. Kilifa gu baax goo xam ni bu Cheikh Salih Moussa ñëw xel koom daf koy wax ne ko yaag sëñ diw yéen a may wét li ci néeg bi. Daf maa wax ne ma ak bon mi ngi dale ci bëgg àddina. Ak bon rek bu ñuy seet ab tàmbaleem nee na ci bëgg àddina la dale, waaye nee na ak baax mi ngi dale ci dëddu àddina. Kon nit ki bu fekkee dafa bëgg àddina ba ak colam la mu sol ci ak gànjaro ku ko solut jëppiwulam nawle. Waaye oto ba muy war bu rombee sëñ Muudu Mbàkke di stobé arrêté oto jàpp na ni sëriñ bu amut oto moom du ëpp sëriñ. Sénégal egg na foofu. Sëriñ boo xam ne amoo oto bu baax, yoroo col yu baax, yoroo kër yu baax, lenn ci donga yi mel ni man sax léegi bu ñuy naw sëriñ si mel noonu lañ koy naw. Yëf yi nekkut foofu. Ku ñuy wax sëriñ Mut Lamin Gay Firdawsi, kilifa gu baax moo ma nettali ne borom Daarul Muxti bindloo na ko ab kaamil mu war mbaamam su xong. Sëñ Mut Lamin Gay Firdawsi ku yéeme la si yoonu sëriñ bi. Mbaam su xong la doon war ngir torox la. Yaakaar naa fi mu ne sëriñ bu fi waran mbaam moom bu soobee Yàlla borom oto yi kalak son bay nga teel a sori tëli bi. Borom mbaam moom borom oto yi yëpp daa war a jege tëli bi. Sëñ Mut Lamin mbaamam su xong la war jóge Touba di andil borom Daarul Muxti kaamil bi mu ko bindloo. Bi mu ñëwee fii si pénc mi dajeeg Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke mu toll si diggu ceexam sëñ ma Ndumbe war ay fosi naari góor yun fuddan geen beeg tànk yi ànd ak mbooloo ñu dar ko. Bi sëñ ma Ndumbe séenee sëñ Mut Lamin si mbaam mi la mu def mooy wàcc fas yi saafonteeg borom mbaam mi. Ñi ànd ak sëñ ma Ndumbe naa waaw kilifa gu toll nii lu mu gis si borom mbaam ñi ba wàcc fas yi nuyoog moom ni. Sëñ ma Ndumbe ni ko sëñ Mut Lamin seetal sama fasi naari góor yi wala si soob nga war ko mu delloo la Touba, waaye sa mbaam mii de moom ëpp naa war di dellu Touba. Sëñ Mut Lamin ni dënn ba yàgg mu ni ko sallaahu day war si sama mbaam mi mu delloo ma Touba ak ñu tëral ma si jaat delloo ma Touba rek laa yemale. War mbaam dellu Touba ak waruk jaat dellu Touba rek laa yemale. Kon mag ñi foofu la nekkan. Waaye la sa gën a yéeme sëñ Mut Lamin bi muy ñëw am na kilifa yu ko maam Thierno yëgal ndax ko am wàccuwaay la si yoonu. Waaye si ak toroxloom dafa jaar sa teen ba booba daaru am ndox yomb fa teen ba la jaar fekk soxna yi root mu ñaan leen lu mu wëgge mbaamam wëgg mbaamam ba eggal yeew ko soog a dem nuyoo borom daaru ñu dalal ko. Yàlla dogal soxna yooyu ñëw di nuyoo bi ñëwee gis wàccuwaay bi ko borom daaru jox ak fi ko nit ñi teg soxna yi dal di wokkaate di ay waay borom mbaam ma doon ñaan lu wëgge ndeke moo waral jitaay bii. Kon yaakaar naa am na toroxlu goo xam ne yombatul waaye mag ñooñu àllaaxira rek lan tegan seen kanam moo tax ñu doon doxe noonu. Ba tax na sëriñ bi nee na fàttaliku àllaaxira daal moo gën fanaanee julli. Laabire jullit ñi moo gën fital jihaad. Loolu it lu yaatoo yaatu la. Yaakaar naa yéen ñi di sëti borom Daarul Muxti lii ngeen di def lu ko féete kaw ci laay biir jullit ñi moom xamee su ndax nit ki lu alalam bari bari ak donte daa bokk fu baax doon ko am dara ji ko am fu mu génn ñu jox ko cër ngir fa mu bokk. Waaye Yàlla dogal na am na gindiku ak xàmmee goo xam ne amu ko. Xëy na Yàlla dogal na wër sa gëleel ko xam-xam waaye kilifaa ko jur. Wala day ko bari alal siiw rek ci àddina waaye amul ak gindiku ci ak laaya bi diggam ak boroomam. Yaakaar naa tuskare ju ne mën na koo ñeel. Kon bu Sëñ Tuubaa ne laaya biir jullit moo gën fital jihaad ak fital jihaad ni mu màggee ci lislaam, kon loolu it loolu yaatoo yaatu la. Kon yéen kilifa yi jitaay bi ngeen di amal lu ko féete kaw ci loolu amut. Waaye naka noonu yow mi dëkk Daarul Muxti ak foo mën a dëkk di jullit, sa mbokk mi nga dëkkal kër gi moo xam sa doom la wala sa soxna, laaya biir gi foofu lay dale ba ci dëkkandoo yi. Ndax yow mi yor sa soxna ak sa doom waaye Yàlla dogal na boo waxee ñu dégg la.
Waaye yow daaw mag nga mu bëgg diine, mu gindi ko bëgg lu baax, ba noonu dee nga wuti jàkka, waaye dooni sa soxna jullil, doo ko di waajalal waxtu, sa doom doo ko soññ si ak julli. Laaye biir foofu lay tàmbalee. Sa soxna bu amut ngànt war nga koo soññ ci diine ak lépp lu diine bañ nga di ko tere. Ndax loolu soxna yi nga xam léeg-léeg danañ ma woo waxtaan loon ma ci diine, am nañu dan may wax ni ñoom seeni borom kër bañul nangam. Loolu bari na soxna yi ci lan sànkoo. Man kat damay xeesalu la damay meesu, waaye saa borom kër bañu ko, mbaa ñu naa moom daal ni nanu sax jigéen lu mu def ba rafet rek baax na, ni nanu moom lu mu doon ni nanu neenu ak ni nanu. Loolu mooy xiila, mënoon kenn ko wax, du lu tege fenn. Waa ji topp bakkanam rek mooy wax lu mel noonu. Kon loolu it di lu mat a bàyyi xel. Ginnaaw nga xam ne yow sa soxna si am nga foo ko teg fii si àdduna rek, bu génnan si mbedd nga dégg baatam mu yuuxu da nga daw jóg def sa loo man. Àllaaxira mat daa fàttaliku ëllëg yowmal xiyaam suñu borom jëmale sa kërug tiraanga ya, joñ sa soxna wala sa doom jëme sa sofaan ba, dana tiis lool. Te loolu képp ku bëgg a fegal sa njaboot fii ci kaw suuf rek nga leen di teel a tege ci yoon wi, ci soññi leen bu baax ci ragal Yàlla ak jaamu ko. Danaa koy wax bokk soxna yi, bari na ci soxna yi ñoo xam ne boolewuñ seen bopp ci diine, ñoom toujours jant bee leen di yee. Am na soxna yi ñoo xam ne bu fekkee seen buntu am na benn aération, am na fenêtre, ceeñeeri jant bu fenkee moom moo leen di yee. Bu nu génneet la ñuy def mooy tënju sër bu gàtt, dem ci wana wi gàllax ndeku sëlmu, dal di solu dem sa kaska bay leewu sayu mburu ak sa potu beurre bu mag bi toll ni gaalu géej, beurre ba mu tooy xel rek ñu ndékki. Ana looy defaat? Waaj bu baax, fas yéene yor sa pañe marché, dem marché dugg bu baax, boo ñëwee defar añ bi, jubbanti sa baraada, jaaxal sa yoon nekkul ci tisbaar ak suba. Cheikhul Khadim nee na fu ñuy defee lu naq Yàlla foo jàmm jëkkër du fa mujj. Kon bépp soxna boo xam yow foofu rek nga nekk, sa borom kër it moom waxu la ci dara, waxu la ci dara. Col get daanaka loola neex ngay sol. Man bu ma ñëwee ci dëkk bi demee ni Daarul Muxti wala Tuubaa gi demee noonu, la may jëkk a xool man mooy loolu ci ñii, ndax yëg-yëg bi ñu war a am ci barab bu tedd bi am nañ ko. Sol lu gàtt, sol lu yaraax, sol lu natt say cër. Am ñoo xam danaa jigéen daal bu ay cëram feeñul ba nga xam ne am nañu daganal noo daganal daanaka pantalon, am na ñoo xam ne defuñu ko muy dara, man noo sol sax mbumu ci kaw jot, waaye pantalon lañ koy jiital. Diine lislaam ci boppam dafa am aw yoon, te nun ñu yaakaar Cheikhul Khadim Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci diine lislaam lu sa gën gën saa jot gën saa rafet moom la ñu tànnal. Kon loolu it nun foofu rek lan war a tënk. Kon laay biir jullit yi mi ngi noonu, dem na ba ci képp ku dëkk daaru, quartier bi nga dëkk, kër yi nga sësool, ñi nga dëkkal kër gi, donte bokk deret boolewu leen, lépp loo xam ci la baax lu rafet lu leen di jariñ nga di leen ko wax. Saa yu yëgee ñaar ñoo xam ne am na dox seen diggante ñuy rombante, nga fexe ba nu joxante loxo. Damay wax ni réew mi dafa egg foo xam ne fukki nit yoo gis ñuy dox, juróom-ñeent ñi yàq leen gën a defar. Néewaana am ñaar ñu jote, am ko solo daal wax ba kee xolam dal, mu wax ba kee xolam dal, mu dajale leen ngir ñu joxante loxo. Waaye déedéet, li ëpp ci nit ñi am nañ dañuy dem sa këlee ni ko boo amut fulla, demaat sa kee ni ko mbéjum kanam kat boroom a koy fajal boppam. Ñoom ñaar kenn ku ne sa mer gën a dëgër, ñuy rëbbantee ka tëroonte, nga taxaw fee rek fas yéene yor sab socc di reetaan di déglu histoire bi. Kon loolu ab jullit sañu ko. Kon laaye biir jullit moo gën fi ta bokk na ci lu demee noonu. Ñépp ñu jote rek nga fas yéene ñu joxante loxo, ki nga xam ni la muy def ak a wax ak ñàkk xama ko sa dugal, te boo ko waxee mu dégg it nga wax ak moom. Képp koo xam ne am na aaja joo xam dafa bëgg mu faju te lottu na ci doxal ko boppam, moo xam ci kàddoom wala ci alalam, loolu it loo mën ci xëttali ko ba loolu am, loolu it yaakaar naa ne war na bépp jullit. Ndax sëriñ bi moom ni mu ko doon defee, waxuma la ab jullit, waaye moom wala xadd karam naa bànni aadama ji rek la yëgal. Képp kuy doomu aadama rek moom day bëgg a faj sa aajo, donte tënkuwoo sax ci diine, nga xam ne ëllëg doo fa dara it, sa tey moom sa aajo te dana ko faj moom Cheikhul Khadim. Loolu it ràññikoon na ci bu baax a baax a baax. Bàyyi ak mooy Yàlla moo gën ko jéggalu, loolu la sëriñ bi wax. Kon ki nga xam ne bu ñëwee ci jotaayu waaraate dana toog déglu, waaye nag bu génnee nekk ci leneen. Am na ñoo xam ne seen diine weeru koor wi rek, boo dégloo rajo yi ñu naa ñi ngi sellal ak ñi ngi nangam, yow ree dalay jàpp. Yàlla moom lim santaane moom xàmmeewu ci aw koor aku baraxlu nag ak aku kore. Waaye jullit boo xam ne fukki weer yi ak benn lu la neex sol, Lu la neex wax, fu la neex toog, fu la neex dem, ku la neex àndal, lu la neex lekk, waaye bu weeru koor dikkee nga ni damay sellal. Waaye bu weeru koor génn it, la nga doon jéem ci weeru koor ci taxawee julli yi, jàng alxuraan lañ ci man ak di jéem a sellal rek ci lu feeñ ak lu nëbbu, bu nu waree nga génn ci ba kooru déwén, bu fekkee 11 weer yi sellaloo, du yomb nga mën koo dabu ci wenn weer. Kon loolu it sëriñ bi bokk na ci am njàngaleem ci worma joo xam ne jaam bu ne war nga koo am sa digganteeg sa borom, bàyyi ak mooy Yàlla moo gën dëkk jéggalu. Miin nan fii ci réew mi nit jékki-jékki di wax lu rëy, njaaxum bu rëy rëy, nga dal koy at ni ko ay diw, mu ne astafurlaa daal. Xam nga astafurlaa moom daal du ci topp, ndax loolu mooy wane ni borom li mu wax moom boo lëggee dana wax lu ko gën a rëy. Kon bàyyi ak mooy Yàlla moo gën dëkk jéggalu. Loolu it bokk na ci njàngaleem Cheikhul Khadim, nga xam ne kenn ku ne war nga see góorgóorlu. Sëriñ bi wax ni jàmmi àddina wérug yaram, jàmmi àddina wérug yaram. Kon képp koo xam ne suñu borom dimbali na la nga dëkk Daarul Muxti gii, Yàlla dogal ndaje mii nga mën a waaje sa kër ñëw toog di déglu rek, war ngaa sant Yàlla. Ndax am na ko ma ngay déglu rajo ba sa këram, salaa mën na jóg ñëw fi ndaje bi, waaye ak wéram mayu ko ko. Kon sëñ baa nee na jàmmi àddina wérug yaram. Moo tax Cheikhul Khadim ba waaj a ñëwee ni ko sëriñ bi ni ko loo doon, mu ni ko man Salma Sita laa doon. Mu ni ko luy lool? Mu ni ko loolu ma laaj ma tontu. Sëriñ bi ni ko sa ndoxum bët nii géej gun ko bind. Waaja ni ah loolu de xam moo ko, dal di gekk xaat. Sëñ bi nag ni ko laaj man loo ma laaj ma tontu. Waaja ni ko li ma lay jëkk a laaj mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee naan la Yàlla bind moo si gën. Sëñ bi ni ko waaw, loolu de si dëppook ñëpp la. Mu ni ko moom yonent boobu ndax am na ku ko gën? Sëriñ bi ni ko waaw. Mu ni ko xanaa déggoo li ma la wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ndax am na ku ko gën? Sëñ bi ni ko waaw, am na lu ko gën. Mu ni ko lu ma doon? Sëriñ bi ni ko jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ko jaamu Yàlla moo gën yonent bi, ndax jaamu Yàllaa tax Yàlla bind yonent bi, te lu Yàlla bindit nga jaam koo tax mu bind la, nit ñi ak jinne yi, kon jaamu Yàlla gën yonent bi. Waa ji ni ko jaamu Yàlla moomu ndax am na lu ko gën? Sëriñ bi ni ko waaw. Mu ni ko jaamu Yàlla laa la wax ndax am na lu ko gën? Sëriñ bi ni ko waaw. Mu ni ko lu ko gën? Sëriñ bi ni ko lekk. Boo dee doomu aadama kese kese, boo lekkut doo taluk jaamu Yàlla, kon lekk gën jaamu Yàlla. Mu ni ko waaw, lekk moomu ndax am na lu ko gën? Sëriñ bi ni ko waaw, lekk am na lu ko gën. Mu ni ko lekk lekk laa la wax. Mu ni ko am na lu ko gën. Sëriñ bi ni mu ni ko lu ko gën? Sëriñ bi ni ko lekk jàmm ko gën. Daldi ko ni loo xiif xiif baraxa su tiim ndab li war a tibb, dégg ko yooxu ci sa wet, nga ni tekk xam ne diwa yooxu, looy def moo jéggi ndab li daw daw seet ko ba xam la waral yooxu. Daldi ko ni ndax moos njeem yooxu jàmbur a tax nga yëlëb sa loxo, bu doon sa yooxu bopp nag, bu fekkee ne yow yaa yëg lu la jaral yooxu kon du mat a wax. Ginnaaw yooxu jàmbur a tax nga jéggi lekk gi, sa yooxu bopp du mat a wax. Kon mu ni ko jaamu Yàlla lu Yàlla bind yonent bi ci gën, waaye yonent bi jaamu Yàllaa ko gën, waaye jaamu Yàlla lekk ko gën, waaye lekk it jàmm ko gën. Mu ni ko waaw, jàmm moom ndax am na lu ko gën? Sëñ bi ni ko déedéet, àdduna gi àllaaxira gën jëm de moom lu féete ko jàmm nun Ahmadu xamuñu ko fi. Kon yaakaar naa kilifa yu baax jitaay bi ñu tànn tey bëggal bindee fi jàmmi àdduna ak àllaaxira rek moo ko waral. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëriñ bi nee na jàmmi àdduna wérub yaram, waaye kon yow mi am jàmmit ni ko sëriñ bi waxe, rawatina nu ndaw ñi ñu war a góorgóorlu ci jàmm Yàlla. Ndax yow mi nga xam ne mën ngaa daw ba Touré Fass dikk ci fajar nga naa damay entraînement, am na bàyyi du moroom mu yor aw jàkkam, gis bi neexatul, tànk yi neexatul, sa laaw moo la ëppan doole, ëpp la wér ba mu say toll. Jàppal ni fii bàyyi diw toll, loolu mi ngi lay yot ci kanam te yàggatul. Kon sëriñ bi nee na saa yoo amee ak féex ak wér na nga daw jëm ci jaam Yàlla, ndax war a wér a dee dikk. Kon jaam yi àdduna wéru yaram, waaye mu ne noflaay bi àdduna amul dund. Képp koo xam Yàlla dogal na nag amul njaboot te am xiiwal yoo leen yore, na nga sant Yàlla. Ndax am na ñoo xam dañ dem sa biti ba jël compte weer, waaye salaa am na waa joo xam ne ku farlu la ci jaamu Yàlla, ku jub la, kuy dundaw ñaqam la, waaye wërsëgam néew na ba saa yu xëyee day rey ab sunne, bu wutul ab sunna rek waa këram doon añ baa doon am ndog. Kon yow mi nga xam ne mën ngaa am compte weer wala say magasin fees na, na nga sant Yàlla te dimbali ñooñee, xam ne du sa ngóor a keedu ak yaafusam, waaye suñu borom moo tëralee noonu jamonoom. Waaye sëñ baa nee na jàmm naflaay bi àdduna amul dund. Kon yow mi am dund it, kon am nga am naflaay si àdduna, suñu borom xool na bëtub yërmaane si ak wet, nga war a sant sa borom bu baax a baax. Waaye sëriñ bi wax ni wéttalu àdduna it am soxna, loolu it mat a bàyyi xel.
Loolu nag diggante la boo xam ni mën nañ see yaatal lu bari. Jamono am na fu mu egg. Léeg-léeg nga dégg ñu ni diw rey na soxna sa, wala soxna sa rey na borom këram, wala ñoom ñaar ñi ngay dund loo xam ni daanaka mbugal féetew ko kaw. Ndax gis nga Daarul Muxti gi li muy yaatu yaatu, bu aman benn waay boo fi bañ kontar ko, bañ ko mu bañ la rek, foo ko seen sa fit ni xayi sab xol feddale am loo yëg dalay xatal. Li dëkk bi yaatu yaatu, kenn mën na fee xatal nit. Bu fekkee toogoo moom it toogul, ngeen di fere sos jitaay ku ne dana xatal moroomam. Kon rawatina koo bokkal kër gi, bokk ak moom néeg bi ba noppi ak déggoo amu ci. Sëñ Tuubaa nee na wéttalu àddina am soxna, loolu sëriñ bi wax. Kon diggante booboot doon lu mat a jàngat si bokk na si jaam bu warmaal boroomam, si soxna si bu déggee diineem bokk na si warmaal boroomam mu teg boroom këram fa mu ko war a teg. Waaye ba moom mi boroom këram it bu déggee diine bokk na si warmaal boroomam mu yërëm soxnaam te jox ko wàccuwaayam. Xam ngeen ni sëriñ bi si am njàngaleem loolu ñuy wax ku sombilu mënta naan, am na koo xam ni Cheikh Abdou Lahad danoon nii la diw di doxee, nii la diw di doxee, mënu see yàgg. Am waa ji yor aw aalam rek ni moom daal li mu yëg diggam ak sëriñ bi jàpp na ni war naa mën a muñ mbirum soxna, day féete rek ci jaamu Yàlla, waaye nag du ak tële ci moom. Mu ñëw ni sëriñ bi man damaa bëgg a far féete sama jaamu Yàlla rek bañ a jël soxna far. Sëriñ bi tontam du gudd te day làmb lépp. Sëriñ Tuubaa ni ko kon day nga gën ñépp. Waaja dem, sëriñ bi ne salam nekk, comme nee na moom mën naa muñ mbirum soxna far, sëñ bi ni ko kon nga gën ñépp. Waaja dem dem nattale boppam, xam ne daal li mu soom bi mënu ko naan, mu ñëw tendee falaat beneen yoon, ñëw ni ko moom da Mbàkke xam naa laa la waxoon, damaa bëgg na jël soxna far. Sëñ bi ni ko kon nga yem ak ñépp. Waaja dem, sëñ bi nekk ci lam nekkoon, waaw damaa bëgg a jël soxna far, sëñ bi ni ko kon nga yem ak ñépp. Waa ji jël soxna sax mënta muñ. Jigéen ñi nag kilifa gu baax bu ñuy wax sëriñ Maar Jóob di wàllu kaamil woo xam ne ñëpp nangul nag ko, daana wax ni soxna yi des leen di jàppe comme sawara. Ndax nee na sawara boo xëyee di nga fexe ba taal ba tàngal ci ndékki, togg si añ, togg si reer, na nga koy moyoo ba jariñu si te doo lakk nag it, noonu ngay jàppe rek soxna yi. Waaye bu Yàlla dogalee nga yor si moom te mënoo muñ, si fit nga ngay dëkk te li nga bëgg faj du faju. Yàlla dogal waa ji yor soxna yàggut mënta muñ, mu xëy rek yiwi ko, ñëw ni ko Mbàkke day soxna si, waaw daa nekk si wàccaay yi ko, ñëw ni ko Mbàkke daa ko bëgg a wacc far. Sëñ bi ni ko kon da nga yées ñëpp. Kon njàngaleem sëriñ baa ngi noonu, damaa bëgg a muñ mbirum soxna far féete si jaam Yàlla. Sëñ bi ni ko kon nga gën ñëpp. Mu del si waat ni ko damaa bëgg a jël soxna far, sëñ bi ni ko kon nga yem ak ñëpp. Mu del si waat ni ko daa koo bëgg a wacc far, sëñ bi ni ko kon nga yées ñëpp. Ginnaaw gën ñëpp yombul te yées ñëpp dee ko gën, kay bu yem ak ñëpp. Kon sëñ Tuubaa nee na wéttalu àddina mooy am soxna. Kon loolu it di tomb bu mat a jàngat. Kilifa gu baax ci réew mi ba muy yab doomam ni ko boo demee nooy nekkee ak sa borom kër, daf ko ni lu ma digal ma def ko, lu ma tere ma bàyyi ko. Mu ni ko dindiwaatal muuraay te dellu ci néeg bi ba war a mën a sëy, yow mën a goo sëy. Ginnaaw da ngay magum jëmm ànd ak sam xel te da nga naa yàcc rek ba waa ji digal la nga soog koo def, ne yàcc ba mu tere la nga soog koo bàyyi. Ginnaaw sag ñëw ak sam xel ak sa farlu mënulaa may nga xam la mu bëgg nga koy def, xam la mu bañ nga moy ko, lu dul rek lu mu la si digal lu mbaa terew la doo ko bàyyi, kon delluwaatal si néeg bi. Kon loolu it soxna yi war ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ni jigéen moom ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe, bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, sàmm boppam si ak mooy rek, bu dajeeg boromam mën naa texe bu àndee yërmande suñu borom. Loolu nag moom jigéen a ko am, kon jigéen war a góorgóorlu si fonk borom këram bu baax a baax a baax. Danaay wax nag ci réew mi ma miin man ni bari na ci soxna yi ñoo xam ne borom kërub jàmbur la ñuy sukkal, waaye seen borom kër duñ ko sukkal. Bari na soxna yi ñoo xam ne borom këru jàmbur bu nu nuyu sukk, buñ koy joxum ndox egg suuf ba mu naan ba doot ñu soog a jóg, waaye duñ ko defal seen borom kër. Sa borom kër bàyyi ko sa tool ya aku ñaqam aku ëlléeram mar lool, ne tàngal ci pot bi jox ma, nga di sa doom jigéen tàngal sa njaq la jox sa baay. Jigéen dégg diine du ko def. Tàngal ci pot bi jox ma, nga di sa doom tàngal ci njaq li jox sa baay. Ko xam àq du ko def. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen borom këram bu yaramam defan ay góom ba daj, mu génne làmmañam mar ko ba mu daj, taxul mu jot àqam. Kon àq ju sori la, ju diis la, ju mat a sàmm la. Moo tax boroom xam-xam ba noonu na jigéen bu demee ci néegu sëy di liggéeyal Yàlla, na yóbbaale naanaa te bàyyi fa saabu, na yóbbaale naanaa te bàyyi fi saabu. Loolu bokk na ci worma ji nga xam ne war na diggan soxna ak boroom këram.
Lan mooy yóbbu naanaa ba fi saabu? Ana sama yére baa la doon fóot loo fóot naa ko. Noppil noppi naa. Bul dem toog naa. Bàyyil diw mi ngay àndal du ànd bàyyi naa ko. Naanaa yooyu nee na nga ko yóbbaale te ba fi saabu. Saabu mooy lan? Xew wa ngay dem kat balaa dogo jot na nga ñëw nga ni saabu ma neexee. Sama yére bi fóot ko saabu ma amee jot. Noppil saabu ma waxee ba doyal. Ah, saabu yooyu jigéen buy dem néegub sëy dafay bàyyi saabu te yóbbaale naanaa. Loolu it di war ma joo xam ne soxna su ne war na koo ëmbal boroom këram. Teg ko fam ko war a teg. Ndax dëpp sa ndab, ñépp dem ci robinet bi root, nga taaj sa ndab ku feesal yenu dem, yow nga ñëw ni këba jëpp sa paan robinet bi xel ci kaw, lu ndox mi bari bari ci kaw boo du pëñee daa doon foo ne. Moo jigéen joo xam ni tey booy nuyu borom këru jàmbur damm say wóom, waaye sa borom kër doo ko sukkal mukk, rus nga ko sax. Kon yooyu yëpp mbir la mu mat a bàyyi xel. Bokk na ci ak nite ak yeewu ak worma. Mu mel ni néegub sëy am na nu ci nekk. Danaa koy wax tey, bokk na ci worma ak ay teggin ak nite. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ni koo gis muy dox nit la, waaye ulul albaab di alxuraan di wax boroom xel yi, nit ku nite la suñ boroom soxla. Bokk na ci nitee du ko ci diggante soxna ak boroom këram. Tey bu saaku ceeb bi jeexee tem leer la ni sa boroom kër kat doole mëtewu ko, bu ñëwee tàngal ndox jox ko mu naan, nga tàngal ko ndox mu sangu, moo xam dangay lebi wala looy def ba mu añ ba naan attaaya ba dal, nga ni ko moo ne moom kat mel na ni saaku ceeb ba sori na, mën la fu mu toll, nga ni ko mel na ni jeex na. Waaye sa borom kër ñëw di tikkib sareetam toogagul, nga daldi ko ni moom daal war ngaa gaaw, boobu ba tey fu ne dugg naa fa amu ëmmab ceeb, ñetti fan yëpp damay leb. Da wax ne bu waa ji kirise rek yaa ko teg. Kon loolu lépp bokk na ci ak nite, bokk na it ci worma joo xam ne nit ki war na koo jàngat. Waaye naka noonu it kii borom kër it bokk na ci worma mu fonk diine lislaam, ci worma fi mu war a teg soxnaam, ci yërëm ko. Ndax am na ci góor ñi ñoo xam ne wàllug labat moom mën nan ko. Bu nu ñëwee seet soxna si tey, bu nu dindee 2000 jox ko ni ko jëndal àttaaya, bu andee weccet ñu ni ko garaawul tëyel, buy dem wut sax lu mu sa teg. Waaye saa yu ñëwee ci kër gi 200 doot ko am ci moom mukk. Loolu it du worma, du ak dégg diine. Loolu it di lu mat a bàyyi xel. Am ñoo xam ne it bala noo mën a toroxal seen soxna, seen moroom daa ñëw di waxtaan ci. Bu seen moroomum góor ñëwee rek sa lan mën a jànnee seen soxna, gëdd ko, toroxal ko. Loolu it du worma. Nga xam ne kon bu Sëñ Tuubaa ne wéttalu àdduna am soxna, kon ñoom ñaar ku ne war a wéttalu sa moroom, ku ne war ngaa am foo ne. Ndax Alaaji Fallu Mbàkke daana wax ni mbirum sëy de terlente la rek, muy góor muy jigéen, ku si nar a teddadil moroomam bàyyi koo ko gën. Kon loolu it mat naa bàyyi xel. Kon dëkkal gi ak dëkkoo gi ak ya sa aju yëpp, loolu la war ku ne la. Moo tax bi waa ji ñëwee naa Sëñ Fallu, man sama soxna daa dem. Sëñ Fallu ko waaj lu ngeen jote? Mu ni ko waxuma ko, defuma ko. Sëñ Fallu ko waaj lu xew yow kat da nga ko war a wax te def ko. Soxna ku ko yor da nga koy wax te def ko. Kon lu xew yow a. Kon loolu it di mbir mu mat a bàyyi xel. Meram la dikk jaag jaagi ni ko Mbàkke sama soxna daa dem. Mu ne ko lu ngeen jote? Mu ne ko man de waxuma ko, defuma ko. Sëñ Fallu ko waaj lu xew yow kat da nga ko war a wax te def ko. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Rawatina ci ñàkk a dégg diine. Foofu ma dugg dama ci bay waaru yaat ci réew mi. Am na ci ñoo xam ne tey la ñuy def mooy fexe ba am kenn mu ànd ak ñoom di jóg di daanu bay xiwalam dikk mu am keneen, waaye la muy def mooy ñaareel yi kat a ko yor. Ku jëkk ka moom mën naa am ay doom, ku jëkk ka mën naa am ñaareel bii day maaseeg doomi ku jëkk ka, bu ko dee mu féetee kii rek, kooka di daj loo xam ne mburu daju ko ci fuur bi te mënatu la dem. Loolu it as gor di jullit di ko ragal Yàlla, ku dégg diine di war a sañ loolu. Loolee kon Sëñ Tuubaa nee na wéttalu àdduna am soxna, waaye mu dee wax ne yërmande àddina am doom moom Cheikhul Khadim. Loolu nag man bu ma ko jàngatee la say war a jiitu muy doom, ku ko bëgg da nga koy yar, jàngal ko. Dëkk boo dem yaakaar naa ñi nga xam ne yóbbu nañ seeni doom daara ñu jàng alxuraan wattu ko wala lu leen sa Yàlla may jàng xam-xam te di ko jëfe. Nga xam Sëñ Tuubaa daawul wax ku ko jur, ku ko yar rek la daa wax moom Cheikhul Khadim. Nga xam bu ñëpp jàngan te jëfe, coow li moom day jeex, dootul jar kenn waar kenn, ñëppay tege ci aw yoon. Kon yërmande àddina am doom, doom ji ku bëgg mu yërëm la da nga koy jàngal. Boo ko jàngalee ba mu am diine, bu delsee dana xam fi mu la war a teg yow muy waajuram, Waaye dana war a xam àq jëm jox war a jox boroomam, waaye dana war a xam fi muy teg moroomi nawleem yi muy dundandool ci jamono. Bu ëllëg ni mu lay jariñ sa dund it, boo faatoo la jariñ li ëpp, ndax dana lay fàttaliku di la ñaanal. Waaye dara dara jërut dëkk si dëkk, rawat na nga dëkk Daarul Muxti gii, jur ay doom yoo xam ne mën na mbëri làmb, waaye bu ñu waxee ñu ni diw de ay doomam kenn jàngu si, nga xam ne léej bu am ci dëkk bi ñoo koy jiit. Ñooy tàggatu ay mbër, ñooy yummi ay tubay, ñooy wattu ay jubb, ñooy yori kap, ñooy takki seen, ñooy takk ay lam, ñu naa doomi diw yi nangam, ñu ne si koñ bi di lëmbe. Ak loo jéem a jéem a góorgóorlu bu jàpp ne yow sa mucc moom du yomb, ndax yow la sawar ginnaaw di foofu. Kon loolu it yaakaar naa mbir la moo xam ne mu mat a farlu la. Waaye doom ju xam ne tey mi ngi woo ay nawleem di fàttaliku way juróom bu faatu, di ko ñaanal, bu jullee di ko ñaanal, amub yëg-yëg, bokkut ak doom joo dajeel naa ko ana sa baay la paa ba nangam faat na nangam, jëmmi paa bi rek. Loolu rek danaa koy wax, jëmmi paa bi lépp ndaw lu dégg diina, rawat na nga mos dara ci taalibe, jëmmi paa bi war ngaa araamal sa làmmañ sa baay nga naa paa bi. Waaw, jëmmi paa bi ak meer waxin yooyu Sëñ Tuubaa ku bañan ay nasaraan la, ndax xam gi mu leen xam. Waxoon na ni bëgg tubaab rek nga xam da nga koo bëgg sa xol rek, nee na doy na ak ma Yàlla, waaye nee na bañ ab tubaab bi doy na ak jaam Yàlla. Loolu nag ba mu koy wax du teegi na gis tubaab ba di ko saagaaka call mere ka sànni xeet, jikko ja ak melokaan wala si jublu. Ndax yaakaar naa ku tedd ki bi mu bàyyi ko si géej gi te nasaraan yi di ko laaj soldaar yooyu mu joxe woon, te mu wax ko sëñ Gaawaan, mu ne ko xam naa ne defoon ba yóbbu la si géej gi lan bëgg, waaye 300 soldaar mënoo ko am. Mu wax ko borom Daarul Muxti, ku ñëw la koo xam ne ni baatin bi doxe saayir see ko raw si xel mu ñëw. Moom borom daaru dafa wax sëñ bi ni ko bàyyi lépp sama loxo. Tey man mi wax ak yéen, sama kilifa, sama bunt ci kër sëñ Tuubaa di sëriñ Baara Gay, booba sëñ Tuubaa daf koo yebal jeng ci wetu Pire, mu fay door a ñëw. Benn taalibe la ko maam Ceerno sas, ndax booba amagu fa mbooloo. Seet nag seex yoonu murit ak kilifa yi nu sa mbooloo toll, mu jox mu sas la lim bu demee noonu. Waaye ki nettali lii may wax moo ko nettali sama maam mi jur sama baay, ndax bi mu jógee soldaar gi dafa ñëwaat, sëñ Baara Gay mu boole kook sama maam, ñi bokk benn néeg tëdd. Nee na keroog bi sëñ Tuubaa woo soldaar njëreem ñaanal leen, daf leen ni ku dem te faatu fa àjjanaay sa wàcc waay, waaye ku del si waati daxalati jànn ba xëri saab, ñàkk a faatu la te tàbbi àjjana. Nee na ñëpp riir ni dañuy dem ba lim bi tubaab bi waxoon dafa ëpp, ñu ne ñoom liñ soxla rek leen soxla. Nee na keroog bi nu delsee, moom it mu am tawféexi bokk ci ñu delsiwaat ci kanam sëñ Tuubaa ci njaareem. Waxi sëriñ bi damay wax ne ku ko dégg di ko sikki sàkkadu ay waxam. Danoo delsiwaat nuyu sëriñ bi, sëriñ bi ni ñëw ngeen a, ñu ni ko waaw. Mu ni yéen a bàyyi nasaraan yi am nasaraan yée leen bàyyi? Ñu ne ko Mbàkke, ñoom ñu nu yóbbu woon te ñoonu bàyyi. Sëñ Tuubaa ni leen mbaa yéen it bàyyi ngeen leen? Ñu ne ko Mbàkke, bàyyi nañ leen. Sëriñ bi ni kon na ngeen roy ci ñoom ñeenti jikko, ñeenti jikko na ngeen ko roy ci nasaraan bi, tey sa des ngeen bàyyi ko ak ñoom. Ñoom ñëpp ñu boofaat egg suuf. Sëriñ bi ni leen na ngeen roy ci ñoom nangoo teel a yeewu. Yaakaar naa mboorom usine yeeg entreprise yi nga xam tubaab yaa ngi ci yëngu, seen service yooyu heure yi ñu war a jóg moom lu teel teel doonu tardé. Na ngeen roy ci ñoom nangoo teel a xëy ak fonk kilifteef. Tey ñaari sàndarma yoo fekk ci yoon wi, kenn kii yilif moroom, bu jàppee say kayit ka sa oto bala koy jox moo def chefam. Kon ñoom tubaab fonk nañ kilifteef. Waaye nee na ko na ngeen nangoo liggéey te fu ngeen nekk di ko setal. Ñeent yi la sëñ baax, na ngeen ko roy ci nasaraan yi: nangoo teel a yeewu, fonk kilifteef, foo nekk di ko setal, di ko bubbam set, ak nangoo liggéey. Nee na na ngeen set si ngeen bàyyi ko ñoom. Kon loolu di ay tomb yoo xam ni dalu mat a bàyyi xel. Kon fi ñu toll woon ci war ma rek ci am doom yar ko, yërmande àdduna am doom, xam-xam àdduna xam Yàlla la sëriñ bi teg, xam-xam àdduna xam Yàlla. Ndax coolu bari li ci dëkk bi yépp lu ko waral ñàkk xam Yàlla. Sa mbokk mii nga iñaane, boo xaman Yàlla doo ko iñaane. Ndax damay wax ni ak ñime Yàlla ak umpale Yàlla mooy dundandoo nit ci jamono ba noppi nga di ko bañ. Bu neexan sun borom, yow da ngay ñëw ba faatu, kooku ñëw sa ginnaaw, mbaa mu ñëw ba faat nga ñëw ginnaawam, te lu ci aman rek kon du ngeen jamonoon te ba nga koy bañ. Kon si dogalub sun borom la amee ngeen bokk feeñ jamono, jamonoonte, di gisante, déggante, war a am lu dox seen diggante, ni ko sëriñ bi waxee. Nga xam ne boo xamee suñu borom rek am na loo xam doo sa dugg. Yàlla nag day ko jafee xam, waaye nag loolu waxin la ci xam ko, bokk na ci xam gi rek.
Xam ay dogalam, xam ne noonu ko Alxuraan waxe, bu la Yàlla bëggee jariñ, bu ñëpp daje woon mënunoo tee njariñ li tàbbi, waaye bu namee si yow leneen muy loret, bu ñëpp daje woon mën nu koo fang. Kon loolu it bokk na ci ak xam Yàlla rek ci misaal, nga xam bu loolu amee kon da nga xam yow na ngay dunde ci jamono, xam àdduna, xam Yàlla, man manum àdduna ma nekk say bokk. Moo tax sëriñ bu Musaa ñëw ni ko diw dafa baax, danaa ndax ay bokk ma ko wax. Wolof da koy lépp, xam nga taarub séq dara jëlu ko. Séq gi bu génnee ci ngunu li ba pët pëti ba yëngu ba gësamu, yow mi bëgg ginaar moom doo bëgg lu dul yilif ko. Waaye boo àndee ak moom ba ci ngunu li muy fanaan moom amoo foo teg baaraam, ngunu la moom dafaa teddadi lool fa muy tëdd. Waaye nag bu pët pëtee ci ëtt bi rek barikàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa daawul xool nit ci ak col ak ku doon gan fi baram melo wa muy yor. Buñ wax bu Musaa wax diw dafa baax, danaa ndax ay dëkk ma ko wax. Ñu ni diw de daa am xam-xam, mu ndax boroom xam-xam yee ko wax. Ñu ni ko diw de daa rafet jikko, mu ni ku ko yar. Loolu waxi Cheikhul Khadim la. Nga xam ne kon man manum àddina ma nekk say bokk. Kon képp koo xam ne ak lu mu mën a yëg ci àddina ba jàpp ne war naa mën a sofaanook ay bokkam, wala mu jàpp ne da leen a gën, wala muy dund ak yenn jikkoy sofaan yi, jaam bu umpule boroomam a ngoog. Ndax sëriñ bi nee na man manum àddina ma nekk say bokk. Te nit de boo dëkkee ak moom, Yàlla dogal ngeen bokk bokku deret, bokk diine lislaam, muy ñett. Kon ñetti àq yi diis dox na seen diggante, muy bokk deret gi ak dëkkandoo gi ak lislaam ji. Bu ngeen bokkee dëkk bi te bokku leen deret te bokk dëkk bi ak lislaam, kon ñaari àq yi diis dox na seen diggante, muy bokk dëkk bi ak diine lislaam ji. Bu Yàlla dogalee ngeen bokk dëkk bi te bokku leen diine, bokku leen ci deret it, kon àq ju diis dox na seen diggante, muy dëkkandoo ji. Ndax xam ngeen yonent bi alayhi salaatu salaam, Jibril musta dañ ci di ñëw di ko wax ne ko di ko dénk ak dëkkandoo, ba mu jàppan ni sax dëkkandoo bu faatoo rek mbokkam mën na koo doon. Kon loolu it yaakaar naa képp ku dëkk Daarul Muxti loolu war nga ko bàyyi xel si sàmmi ak dëkkandoo, si dëkk ak nit di wax si moom ab sofaan. Danaa koy wax, dëkk boo dem da nga gis ku yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci deru mbokkum jullitam, ba nu koy daw ba addinaam yàqu, moo xam lu mu ko mën a tuumaal. Bari na tuuma ju nit teg moroomam nga xam ne yowmal xiyaam rek lay mën a set, ndax àddina mu mënatu fee leer, te waaja ko ko teg ku ko ko waat loo mu arrière. Loolu daray àddina jëru ko. Du jaam bu wormaal boroomam, du jaam bu wormaal moroomam jaamam. Si képp kuy def loolu, tuumaal sa mbokkum jullit, yaa xam loo mën a teg ci deram ba addinaam yàqu, muy tuuma joo xam ne yowmal xiyaam lay set. Loolu damay wax ni dëkk boo dem dana fay am, daray àddina jëru ko, te ku ko def bis dee ñëw nga rëcc. Teg maandu it am na solo lool ci wax ak ci jëf, rawatina làmmañ. Lu yàq ci jamono rek li si ëpp làmmañ a ko yàq. Yaakaar naa bépp jaam boo xam ne wormaal nga sa borom, wormaal sa moroomam jaam, la addis ba wax ni ku gëm Yàlla te gëm ne àllaaxira am na, waxal lu baax mbaa nga noppi, loolu di nga ko jëfe bu baax a baax a baax. Te Cheikh Abdul Xaadir daana wax ne akay bari na lool ci kaw suuf, waaye nee na ñetti foni bàmmeel ak ragal Yàlla rek a fay jariñ. Sëñ Abdul Xaadir nee na akay li muy bari bari ci kaw suuf, diw day aka taaru, aka bari xaalis, aka bari kër, aka bari oto, aka nangam, nee na aka jun la mën a tuddal ñetti fan ci bàmmeel, aka ragal Yàlla rek a fay dox. Bu boobaay salis doxatul. Dal ni koo xam ne baat boo wax 100 wax ko, del wax lu wér cëng. Bu dee foo teg sa tànk 100 teg ko fa, dee ko teg fu leer nañ. Kon loolu it di mbir mu mata bàyyi xel. Kon maanu googu lu war la si képp koo xam ne dëkk nga, rawatina nag dëkk yu demee nii di màgg. Sénégal bari na lu, rawatina Kajoor li fi ëpp, boo dëkkee nit te xamoo cosaanam dana gaaw si nga tuumaal ko dara. Loolu bari nañ koy dund si dëkk ak nit rek, comme yow xamoo ko rek, dafay ñëw ngir Yàlla ak taalibe, ngeen bokk diina ji, bari waana rek nga bëgg koo tuumaal dara. Loolu it di mbir mu mat a bàyyi xel, bokk na ci jaam bu wormaal boroomam, wormaal moroomam jaamam, lépp lu mu wax si nit rek mu seet ko ba baax a baax. Sëriñ bi wax ne kuy tuub la Yàlla jéggal. Tuubit di lu am solo. Yaa kenn ngeen ku baax kook di Cheikh Saliou Mbacké, ku ne miinan na ay waxtaanam, weer yu ne mu dem ci rajo bi ni nan tuub, sàkk sarax yu demee noonu, ñëpp miinan na ko ci moom. Tuub day lu am solo, ndax nit ki rek boo ko tooñal te mu dégg dara ci diine, lu tooñ gi rëy rëy, boo tuubee jéggalu mu jéggal la, rawatina sa borom. Kon jaam buy tooñ fàttee tuub day mbir mu diis a diis ci diine lislaam. Kon loolu ñu war see farlu baax a baax. Sëñ bi nee na kuy tuub la Yàlla jéggal. Cheikh Abdou Khadir Mbacke nag da doon wax ne ak tuub du caagi nag da ngay def nit lu ñaaw, bu ëllëgee nga defaat ko leneen.
Mbaa nga wax lu ñaaw, bu ëllëgee nga waxaat ko leneen, baal ma daal wala jéggal ma, bu ëllëgee wax leneen. Déedéet. Cheikh Abdou Khadir nee na tuub ne ñett lay demee. Yow mi Yàlla dogal nga téen di dox, am ko wàlli xali sawara, moom it am xal yu wadd, nga téen ba joggi aw xal, na nga naa waddate taxaw fee te doo tegaat sa tànk mukk, di ànd ak sa sago. La nga def boo ko rëccoo noonu, suñu borom jéggal la ko. Nee na naka noonu it ki lekk am xelam wëlbatiku mu wocc lam lekkan, xalaatoo koo tibbaat di lekk, na nga naa seewe suul ko, mbaa boo ko xoolee sax sam xel jaxasoo. Nee na la nga woccu na nga ko rëccoo rek, boo tuubee noonu suñu borom jéggal la. Waaye Cheikh Abdou Khadir nee na ba tey def bokk na ci tuub ka dem sa wana wa nga xam ne lam fa def danaa sew jóge fa amatut soxla. Nee na na nit ka yàkkamte jóge sa barab boobee, bu tuub gi demee noonu suñu borom jéggal ko ko. Loolu Sëñ Abdou Khadir Mbàkke daana baamu ñett yooyu ci képp kuy tuub, bu tuub gi demee noonu. Kon yooyu it di yoo xam ne ci dénkaane Cheikhul Khadim la, te nun ñu jàngat ko ci worma ji nga xam ne war nañ koo am suñu digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg suñuy morom. Maandu gi nu war a maandu ci yu demee noonu ak ni mucc jafee. Boo demee téere ba ñuy wax Kabaayir, sëriñ baa ngi wax ni ku ñuy wax Muusa Ibnu Sakwaan jaam na Yàlla 70 at, ñëpp xaman ko ci ak jub ak jaamu Yàlla, ba waa jamonoom naw ko ba jàpp ni kii bu faatoo moom amut leen lu koy téye lu dul dajeeg yërmande boromam. Waaye Yàlla dogal Muusa Ibnu Sakwaan moom bi mu faatoo ba am at ci bàmmeelam, nitu Yàlla gis ko ni ko: yow sa jaamu Yàlla gu réy gën la xamee woon, ana ci loo nekk, ana loo sa borom fayee ci teraanga? Mun ko: man de ba tey muccaguma. Ah, yow lu lay téye? Mun ko: man de Yàlla dogal na ba may dund nekk ci kaw suuf, damaa deman ci benn dëkkandoo, sama dëkkandoo àbb ko puso ngir ñaw sama mbubb mu xotteeku. Ba ma ñëwee ba eggal jam puso bi sama perum néeg ni bu ma jógee delloo ko, Yàlla dogal ma fàttee delloo puso ba ba faatu dikkal ma. Bi ma suñ borom enkatee menn mbir si la ma téye, puso boobee ma àbban fàtte koo delloo sama dëkkandoo, puso jàmbur boobee ma jëlan te borom yëgu ko te fàtte koo delloo ba faatu day si la ma saa borom téye ba mënumaa mucc. Kon loolu yaakaar naa warees na si am ab jàngat. Moo tax suñ jàmbaar ji tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba dama wax ni gépp baax ak gépp ñoŋ ak lépp looy wax rek moom yëmut ci jàngale ko, waaye daf koo jëf. Yaakaar naa ci 13 atam moom ko tedd ki ànd naa ak Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ak Baye Xaali ma Jaxate Kala, ñu dem ci ab dëkk tukki. Ba nu demee, ñaari kilifaam yooyu ku ne nekk ci ab lal, sëriñ bi ci ay tegginam noonu mu jàngalee ne ndaw lu ne boo àndee ku la mag dem ci barab wala foo ko fekk buy toogandoo moom ci kaw, sëriñ bi daa toog ci permi wéeru ci ay tegginam. Ñaari kilifaam yooyu ku ne toog ci lal ñuy waxtaan ci xam-xam, ba Maam Mor Anta Sali wax ma Jaxate Kala addis mu dugg ko lool. Mu ne ko: man de rëy doomu soxna du ma ci fekk, addis boobu ëm ma ko, ma sañoon nga bindal ma ko. Mun ko: Ahmadu sun doom ji de li mu ay atam di néew ne wat na ko na la ko bindal. Ndeysaan sëriñ Baye Xaali ma Jaxate Kala, néeg jàmbur bi ñu leen dalal perum xata fi nekk, dafa yóotu benn ban ci permi, damm di tolloo xalima, sànni ko sëñ Tubaa ci permi ni ko: bindal ma addis bi sa waajur wax. Sëñ Tubaa ne ñokket, nanguwu koo laal. Dal di ñëw déey ko ni ko: damaa mënta binde bantub xat, bëgg nga may ma tuut ma dem ci àll bi te ñëw wut bantub jëmb te ñëw. Ba mu génnee, Maam Mor Anta Sali mi ko miin dal ko lu la Ahmadu wax? Mu ne moom de mënta binde bantub xat, naa ko may wuti bantub jëmb te ñëw. Maam Mor Anta Sali dal di muuñ ni ko: Ahmadu de na la leer ni baaraamam sax mën na koo binde, waaye xatub jàmbur bii nga laal te boroom néeg bi joxu la ci ndigal, moom na sa laal ak loxoom. Kon koo xam ne sag maandu egg na foofu. Kon nun ndaw ñi, nun taalibe yi nga xam ne dan day ndaw, rawat na képp dëkk Daaru Muxti, bokk na ci worma gannaaw sëb sëriñ Cheikhul Khadim, xalima xat gu nu damm ci perom jàmm te boroom néeg bi yëgut nanguwu koo laal. Kon bu la sa baay wut loolu jur ga lekk, ngay takk ngooñum sa bu baay diw di indi jox sa fasu baay, mbaa ngay génne takk gi taxu jàmbur ga baay diw defar ba takk say di ko indi càkkat sa kër baay, wala ngay sol ngooñum gertem jàmbur di jox sa jurub baay, wala ak lépp gépp tooñ gu mën a doon, na nga ko moytandiku, ndax sa sëriñ moom xalima xat gu ndam si perom jàmbur te boroom yëg ko nangu koo laal moom Cheikhul Khadim. Kon bu waxee ne Moussa Ibnu Sakwaan xalima pusab jàmbur bu mu àbban fàtte koo delloo si leen ko téye, kon fekk na Cheikhul Khadim loolu daf ko jëfe tey laaye biir jullit ñi. Kon loolu it di mbir moo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi dee la wax ne ku ami teggin la Yàlla jox barke. Teggin yooyu rek mooy thème bi may wax ngir ma tënk ci loolu ci teggin yi, te loolu mooy worma ji nga xam ni taalibe bu ne war nga koo ëmb, rawatina képp koo xam ne yaa ngi yeewoo fii fi Daarul Muxti.
War ngaa yor melokaan woo xam ne boo génn dem faas gi rek, sa yar ak sa teggin ak ni nga fonk diine ak na ngay sellale, ku la gis dee la laajaat: waaw sëñ bi, yow foo dëkk? Doonte ab donga nga rek, nga ne ko man de daaru gii laa dëkk. Na aha, waaw kañ, yaakaar naa noonu ngay mën a mel. Waaye dara jërul nga dëkk Daarul Muxti, borom daaru nam melan ak njabootam gu tedd gi ak sëtam yu baax yii ak mboolem taalibe yi sellal, nga génn yor melokaan woo xam ne boo nee Daaru Muxti laa dëkk sax, loolu gàcce lay war a doon ci ku xam dara. Loolu yaakaar naa kenn ku ne war na koo bàyyi xel. Sëriñ Abdou Khadir daana wax ni waaraate am na solo lool, waaye yar sa jëmm bokk la gis waaroo këpp solo. Sëriñ Abdou Khadir daana wax ni waaraate am na solo, waaye yar sa jëmm bokk la gis waaroo këpp solo. Loolu mooy ki nga xam ne yar na boppam ba du wax lu ñaaw. Am na ku ko ëpp daraja, am na koo xam ne moom kii moom du wax lu ñaaw, waaye nag teewut fu mu ne it waaye bëgg a wax wax, waaye kii moom du wax lu ñaaw, waaye wormaal nañ ko ba fu mu ne sax kenn duut fa wax lu ñaaw. Kon loolu ay daraja yu wute la. Kon loolu it worma la joo xam ne kenn ku ne war koo bàyyi xel ci doxin wi fi war a dox, ci col gi. Ni ma koy waxee, am murit daal yaakaar naa bu yoroon ab baylaat wala melaw murit yi ñu nu xamee, boo demee ba Europe it bu la tubaab yi gisee xam ne waa kër Seexul Xadim nga. Loolu ndaw ñi dañ ci góorgóorlu. Ak murit du soppiku, waaye bëgg a topp melaw jamono, woykat yeeg musikkat yeeg footballkat yeeg mbëri làmb yi, gépp col bu nu génne nga fës ko yéenee sol, te bu nu waxee nga ni Sëñ Tuubaa amut morom, am murit du nekk foofu. Cheikh Abdoul Ahad ba mu bàyyi koo Touba Belel jëm ci Touba, dab benn murit bu sol ab baylaatam ak maxtuum mu mag di waaxu. Cheikh Abdoul Ahad ni sëfoor bi taxawal. Waaja dal di dugg xool muy Sëñ Abdoul Ahad, mu foq mbaxana mi, summi dàll yi, dal di nuyoo sujjóot ni ko: Mbàkke, yow mal xiyaam nii rek lay demee, ngi nii ngeen nu dabe yóbbu nu rek, noonu ngeen nu yóbboo. Cheikh Abdoul Ahad ni ko geestu ko: ah, na la fekk si yoon wi rek de, boo nekkul woon si yoon wii de du ma la gis ba di la yóbbu. Kon faw it nun taalibe yi ñu ne si yoon wi, si melokaan wi, si la feeñ ak lu nëbb. Te defar jikko yi bokk na ci worma jaam bu ñoŋ, jaam bu sàmm, noonu ko sëriñ bi jàngalee. Ndax damay wax ni fi mu ne ndaje moo dem Sénégal dal la ni téeméer yoo seet juróom ña ñoo bokk ci diine lislaam, waaye 95 ay jullit lañu. Rawat na man ndaje murit yi may faral di teew léegi, ku sa téléphone rot du feeñ, ku sa junni rot du feeñ, te waa ji koy for boo nee laa ilaha illallah mu ne Muhammadu Rasulullah sa ginnaaw, waaye moom bu foree sa junni mbaa sa téléphone doo si jot. Bu dee murit la, boo nee Sëñ Tuubaa mu ne amut moroom, waaye junni bi moom doo si jot, téléphone bet doo si jot. Kon loolu it yaakaar naa bokkut ci worma, bokkul ci ak sàmm, bokkut ci ay teggin. Loolu di mbir mu mat a bàyyi xel. Kon jikko yooyu yëpp mat naa jàngat. Ak it ñu dog dëgg-dëgg yoon wa ci jaamu Yàlla. Kilifa gu baax sëñ Abdou Hakim moom sëñ Basiru, Yàlla na suñu borom yokki leeram, waxoon na wax ju biire joo xam ne sax xañ na boo ko waxee si rajo nit ñi dégg ni bokkut, waaye loolu kenn ku ne war na see farla. Waxoon na wax ju rëy si yoonu murit, ni boroom bëgg mu doxe ni ak nam daa doxe si mag ñi ak taalibe yi léegi, nun ñuy donga yi, ni ñuy doxe si bari ñu bëgg koo soppi. Sëñ Tuubaa li ko jaamu Yàlla jaralan, weeru koor daa feeñ ci njaareem, mu ni mu woo mbooloom ni leen weer bi feeñ na, bu subaana ñëpp woor. Am kuy wax ci mbooloom ni ko man de Mbàkke du ma mën a woor. Sëñ bi ni ko lu tax? Mu ni ko xam naa ne daal bu ma wooree ba ngoon it du ma mën a am ndogu. Sëñ bi tàng jër ni ko damaa defe moos wax ju am solo nga may doy, waaye ma xamal lii nga may doy du ma la wuyu, ndax njeem sa moroomum jaam ngay xëyal ba bëccëg mu jox la añ, rawat na ponkal mu toll ni Yàlla. Sëñ Tuubaa foofu la neen ci ak jaam Yàlla ak yëg boroomam. Góorgóorlu gi nga xam ne ni ma ko tënkee, nga xam ne war na ku ne, loolu it sëñ Tuubaa daana si jaaj. Yaakaar naa sëriñ Basiru nee na comme rek fi jamono toll nga xam da nga gis waaju man boppam, tabax këram, yori otoom, am soxnaa ki doom, moom ku ne mën na koom, waaye boobaa du leen yar yarub lislaam. La ngay def mooy ay kaset ngay indi yoo xam ne ay tubaab yu sëy ak ay sofaan lan say seetaan. Bokk na ci ñàkki teggin dox ci mbedd mi, gone gu góor ak gu jigéen goo gis ñu naa diw ak diway génn, moo fu nu génn jëm. Danaa koy wax, gone yu góor ak jigéen yi taxoo ñu naa diw ak diway génn, laa ne man fu nu génn jëm. Diine lislaam ku si dugg foo génn jëm, lu koy waral média yi nii seetaan. Tey yow mi yor sa njaboot nga xam ne yooyu rek nga say seetaan, ñuy gën a ñàkki teggin, di gën a bëgg àddina, di gën a daw jëm si ak mooy Yàlla, di xam pexe yaak fan koy jaar ak nan koy defee. Loolu di mbir yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la.
Boobaa nag yow mi nga xam ne li lay dimbali ci njaboot mooy nga yar leen yarub diine. Nit de bu alxuraan nekkee ci ab dënnam ak xam-xam mu di ko jëfe, da nga noppali ci moom si yu bare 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 bare. Waaye fekkee nag da ngaa dem ba am man-manuk yor sa njaboot, man sa bopp, di saagaaka coow rek, bu ëllëgee nga naa sama doom nangam, sama soxna nangam. Sëriñ Basiru nee na sëriñ bi toog na si njëriñ am ku ñëw nuyu ko ni ko Mbàkke sama soxna dafa faatu, moom laa la doon wax si bëgg nga ñaanal ko. Sëriñ bi tontoogul, waaja delluwaat ni ko moom sax de xam naa daa la koy wax rek nde moom dana am lu baax ne gërëm naa ko. Sëriñ bi soog a siggi ni ko yow mii ni gërëm nga sa soxna, ana ku la gërëm yow? Waaja ne teg amut lu muy wax. Sëriñ bi ni ko du caagi nag ku gërëm soxnaam mu am lu baax. Kay gërëm soxnaam mu am lu baax day fekk moom moom it mu am gërëmul ku baax. Kon loolu it mooy wane ni góorgóorlu moom dafa war ku ne ci loolu. Kon war maalante gi daal mi ngi noonu suñu digganteeg suñu borom, nga xam la sa jëkk mooy lim digle ñu def ko, lim tereem bàyyi ko, ba sa des muy war maalante suñuy diggante si ñuy seereelante lu rafet, di dimbalante te Yàlla tax. Saa yi di wax ci nit ab safaan boo mënta noppaloo ñoonaat nga bañ cee dugg, waaye bu ñuy wax ci nit ab safaan nga ànd ak ñoom wax ji, bu ñuy wax ci moom lu baax sax nga ne tekk ngir loolee moom neexu la. Bu nit jaaxlee ñëw di la leb ab junni ngirub jaaxle, boo jooyee ba eggal bu yoree lu mu lay jox sax dee la ko jox di jóg dem, te mën naa am sax yaa ngi compte banque am million nga fanaanoo kee ordonnance lañ ko bindal ab junni, docteur di ko nekk waaye mënoo ko koo lebal, te da ngay jàmbata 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 jàmbat. Loolu di war ma ci jàmb ragal Yàlla, ndax Yàlla moom xam na lay denc sa biir gaal gi. Kon yooyu yëpp mbir la mu yaatoo yaatoo yaatu moo xam ni dañ ciy tënk loolu rek, waaye fi ñuy mëttali waxtaan wi ngir jox sëñ Mbàkke toog dañuy eggale ci tënk tuuti ci borom Daarul Muxti, ndax danaa koy wax ni noonu wax dëgg Yàlla lanu gën a ñor di sunwaar mooy ak taalibe. Yoonu murit noonu mooy li nu gën a ñor te am ci tawfeex di toll ne nag nun danoo sopp ñépp te jëm Seexul Xadim tax tey gëstu seen mbir. Jàmbaar ji li ma wax ni yoonu murit dafa yaatu. Tey daanaka lis gën a miin mooy kër yu mag yi ñu bari kenn ku ne jàpp ne maamam rek mooy borom yoon wi, waaye danay wax ni borom Daaru Muxti ku ragal Yàlla te xam dara ci yoonu murit, ndax ku xamul moom xamut, waaye ku xam dara ci yoon wi dooni borom daaru kenn ku gën a xam Seexul Xadim, dooni kenn ku ko gën a jege moom borom Daarul Muxti. Muy jàmbaar joo xam ne cib tënk yoonu murit li muy rëy rëy ak li muy am am wàccuwaay sun borom, bi sëriñ bi dem ci liggéeyam bu rëy boobu borom Daarul Muxti la dénk yoon wi, mu daj salu ne. Yaakaar naa sëñ Musaa Ka nee na sa Jolof ji jëkk ja am na ay at yoo xam ne nasaraan yi ceddo yi dañuy bàyyi ba diggante timis ak gee wala ginnaaw gee, ñu doxe ginnaaw kër gi, ñu doxe ginnaaw kër ni ko durru taal mu tàkk ba jeex, te booba ay caxat ak ay yooyu la ñuy làng-làngal ci kër gi. Moo tax sëñ Musaa Ka nee na Ceerno am na ay at tubaab yi lakk kër gi, bu nu lakkee Ceerno lakkaat, tubaab yi lakkaat, Ceerno lakkaat, moom borom Daarul Muxti. Am na ci guddi goo xam ne ba nu taalee kër gi sàqum juróom mu fa nekk la borom Daarul Muxti dugal njabootu ku tedd ki ci biir sàq mi ub leen waaf ci bunt ba fajar moom borom Daarul Muxti. Googu tumuranke jaar na si. Am na jamono yoo xam ne lenn ci njabootu ku tedd ki di fi bàyyi ko, Cheikh Mouhamadul Moustapha tawat, Cheikh Mouhamadou Lamine tawat ak Cheikh Mouhamadul Fadel, borom daaru dafa waat dani ñii ko ku tedd ki dénk bu naree ñëw mu siy laaxam kenn, na ko Yàlla jote ruum gi ak ruug soxna Faat Isa waajuram ak njabootam gi yëpp, te njabootu Cheikh Khadim def fi moom borom Daaru Muxti. Foofu la ngëm mën a yem. Dëkk bi bi mu ko sañcee jaamu Yàlla rek a tax mu sañ ko. Nango naa sëñ Koso Astaloo moom sëñ mu daaw Balla mu ne bi sëriñ bi sañcee dëkk bi te gor ko gorom bu yaatu boobu, te def jàkka ji ci digg bi, te jàkka ji jenn la ku yoru njàpp mu yees doo ci dugg. Nee na am na am at mu bay fii mbay moo xam ne man bu may waxtaan loolu li ma si jàngat mooy addis bi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku fekk benn jullit bu xiif nga leel ko ba mu regg moo ëpp doole junni jumaay. Kon léegi nanu seet jëfi maam Thierno méngale ko addis boobu, xanaa kon yowmal xiyaam la sa Yàlla fay borom Daaru Muxti mën naa añal lu Yàlla bind te du jeex. Ku fekk benn jullit bu xiif nga leel ko ba mu regg moo ëpp doole junni jumaa yoo tabax ñu si julli julli juróom. Borom Daaru Muxti bi mu sancee dëkk bi dafa am at moo xam ne am nawet amul.
Borom daaru bay fi gerte ak dugub ju nangu joo xam ne nangu gi mu nangu Sénégal gépp a ko yéem. Boobu président amul, gouverneur Sénégal mooy am. Ab tubaab la mu Ndar lay jóge, ànd ak kilifay tubaab yi ci Louga, ñu ñëw fii fi daaru, wax borom daaru ni ko natt nan li nga bay ba xam ne sa mbay bi dugub ji mën naa dundal Sénégal gépp, waaye gerte geet mën naa jox réew mépp aw jiwu. Loolu noonu seet nan ko ba xam ko. Kon dañoo bëggan nga lebal nu 1000 barigoy dugub ñu joxe ko ab dund, ak 1000 barigoy kemb ñu joxe ko aw jiwu. Borom Daaru Muxti woo leen ñu peese ko ba mu mat, bind ko ci ay kayit, signé ko. Borom daaru woo mbooleem seexi Sëñ Tuubaa yi ak mbooleem ku dëkk réew mi te nangu nga ñëw, mu séddale leen fukki sàq fukk yoo xam ne ku ñuy wax sëriñ Aliou Ñang ci jëwriñ borom daaru moo ko bayan. Fukki sàq fukk la séddale ñi ci des moom maam Cerno. Ba mu defee loolu ba eggal, woo tubaab bi am ñëm ko séqalan, ni leen: waaw, nit ku ko lebal bu amee dee la fay? Ñu ni ko waaw. Mu ni bu amul nag? Ñu ko Mbàkke de ku amul mënta fay bor. Boroom daaru ni xotti leen kayit bi sànni, lebal naa ko Yàlla mi nga xam ne am na pay. Kon bu fekkee ku reggal benn jullit moo ëpp doole junni jumaay, kon bu borom Daarul Muxti dundalee Sénégal gépp, jox ñëpp aw jiwu, kon loolu bu ko Yàlla fayee borom Daarul Muxti mën naa añal ku Yàlla bind yomal xam te du yëngu. Waaye ba sa des bokk ci li ma gën a marqué ci mbirum borom Daarul Muxti, yoonu murit wala mën na ni jaami suñu borom li muy yaatu yaatu, boo tàbbee ci mbindum sëriñ bi da nga fa fekk loo xam ne jagleeg boppam la goo xam ne moom rek a koy wax moom Cheikhul Khadim. Ndax bokk na ci la mu waxoon Cheikh Massamba ni ko ëllëg yowmal qiyaamatil akbar bu lu Yàlla bind teewee, am na fa loo xam ne man Ahmadu rek maa koy sañ ci li Yàlla bind, man rek maay sañ a taxaw ni ko loo digle def naa ko, loo tere giisuuma ko. Ni ko ku dul man am na loo lu dox sa digganteeg sa borom looy xalaat, waaye man Ahmadu mii ëllëg yowmal xiyaam maay sañ a taxaw ne sun borom loo digle def naa ko, loo tere giisuuma ko. Loolee mel borom Daarul Muxti man samay gëstu moom laa dégg ak mu ñaareel ko ci yoonu murit. Jamono ji nga xamee ni tubaab baa ngi séddale réew mi ba guy gii ci wetu Mesere diggante Kajoor ak Bawol ñu séddale ko, fekk na am na loo doxoon diggam ak ñennat moom borom daaru ci Bawol ak yu sa xew, mu ne moom ci kantamu Kajoor lay bokk. Nasaraan bi bëgg lu ko metti tax ñu ne ko ci Bawol lan lay boole, loolu mënta nekk. Borom daaru ñu leen ci Kajoor lay bokk, ñu ne ko kon ñu yóbbu la ci Bawol, mun leen ma demaat ci Kajoor, ñu ne ko ñu delloo la ci Bawol, borom daaru ñu leen ma demaat ci Kajoor, ñu jiñoo ko ñetti yoon. Ñu ne ko waaw baax na, kon dell la boole ci Kajoor. Ba yàgg ñu ñëw ni ko daal da ngay mag rek ñu bañandu la metti, waaye loolu mënta ne, faaw ci Bawol ngay bokk. Borom daaru dugg ci néegam bi ñu wax màqaama, woo sëriñ Moor Jëbu ci kàngamam yi la bokk, ni ko xanaa waaru nga de? Sëñ Moor Jëbu ni ko waa de Mbàkke, ndax man de lenn loo mu sa bëgg te sa borom deful la ko man xam ma ko, te mel na ni lii nga bëgg tey daal mel na ni nasaraan bi nee na mënta nekk. Fi maam Thierno tekk tontoogul la ndawi nasaraan bi bàyyi koo Ndar ànd ak kilifay Louga dikk andil ko kayit yu leer yu koy won ni nag boole nan ko ci kantongu Kajoor. Borom daaru tàng jër dal di woo wut am soow xel li njar mi jox ab kaas sëñ Moor Jëbu téye benn dal tàng jër moom borom daaru ni ko Moor Jëbu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko man Ibra Faat de ba ma saa borom toggee jëf ba tey lu mu digle def naa ko, lu mu tere geesuma ko, moo tax lu ma bëgg saa borom defal ma ko. Kon loolu it yaakaar naa egguwaay la boo xam ne ginnaaw Cheikhul Khadim ci yoonu murit ci borom Daaru Muxti lañ ko dégg, muy koo xam ne léppam doy na say rek baatin. Ci samay gës ci yoonu murit, ku demee ni Cheikh ba mëcc soob bu mag boobu daana bàkku ne ah Ceerno dan naa Ndaamal dëru waaye gàttul de, Ceerno dan naa Ndaamal dëru waaye ah gàttul de, ndax ku sëñ Bàmba sédd ku ne man Ibra Fall yër naa ba xam lu nekk sa ndab, ndabal kenn ump ma, waaye Ceerno de moom yuqamtiku naa yuqamtiku waaye jotuma ndabam. Ceerno gàttul de, dan naa Ndaamal dëru waaye gàttul. Cheikh Ibra daana wax loolu ci borom daaru, muy koo xam ne léppam doy na ci saahir ak baatin. Borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta sa féex ga mus na koo xëy suba cuuy war oto mobile yi jëkk yooyu, bi mu ñëwee nuyoo moom naa ko waaw Daaru Salaam laa xëyee léegi de, waaw teddee gaawe rek de, gaaw na lool de, fa laa xëyee léegi de. Borom daaru ni ko waaw sëñ Cheikh Anta, waaye am na lu ko gën a gaaw, ndax man Ibra Faat de wa aleykum salaam rek laay wax, waaye dootuma wax kenn asalaamaaleykum, lépp doy na moom borom daaru. Kon lu oto gaaw gaaw jaaxaan sab la la ko gën a gaaw, ndax moom lépp a koy fekk, fekkeetul kenn, moom borom Daaru Muxti foofu la nekkan.
Di koo xam ne diine lislaam yëbu ko, waaye yoonu murit it ñépp bàyyi na ko xel. Muy ndamul képp sukk jébbal ak foo mën a bokk, borom Daarul Muxti sa ndam la. Si ak jàmbaare ci saayir ak baatin, diggam ak lislaam wax nan ko. Waaye jàmbaari liggéey la. Xam nga as gor balaa mën a gore day goor si dara. Bu ñëwee si njaboot ku tedd kii di Cheikh Salif Mbacke, magum 75 songu àll ba toll ni xel koom toj ko, day jàngale aw yoon. Loolu it ngir ma jox sëñ Mbàkke danaa ci wax ak bokki taalibe yi si nun ñu liggéey. Ba tey gaa yi baax yi di njabootu maam Thierno bu nu santaanee sëñ Cheikh Khadim day yeesal jumaa ji, mbaa day def kër borom dëru, mbaa lépp lu muy santaane nga mën a laam sa poos joxe addiya. Waaye gis nga murit bu liggéeyul 1140 yi Cheikh Sidi Muxtaar di laaj sax buñ la ko muyul mbaa ñu lebal la ko mënoo koo am. Am na lu nag daa yomb ba mu ëpp, ñu baal ma bokki taalibe yi. Gis naa ci yoonu murit ñoo xam ne xëñ na ahlu xasida la leen di wooye, waaye liggéey de mënta ñàkk. Bu fekkee da ngay kilifa gu yor mbooloo ñu lay jox say aajo di sa faju, mbaa nga am ko dox sa diggante yi tey àdduna, waaye mel ni àlluy toog boo liggéeyul doo am dépasse, dal di bëgg lu yomb ba tax nga doglu sa baylaat, yor sa kaala gu weex gu woyof, yor sa doll bu mag di wëlbati rek, fas yéeneetoo liggéeyee dara. Ana looy wax? Mbubi ma sol sëñ diwoo ma ko jox, kaala gi sëñ diwoo ma ko jox, mbaxana mi sëñ diwoo ma ko jox, di sëñ diwoo ma woon démb ma jàngal ko jaali batu la ma yiwee dépasse naa si 3 fan bu ñëpp defee ne yow fu sëñ diw jëm. Moo tax liggéey mënta ñàkk. Dongay nag laay waxal, li may wax nag mi ngi jàll ci àdduna bi yëpp, waaye nag miin nan ma fu may waxee di ko wax. Faaw nun ñu liggéey. Ba tey moo xam sëñ Mudu Mbàkke sa sëriñ wala sëñ Ahmad wala sëñ Xaadim, ba boobaa nga fexe ba man ci waa këram. Xam nga sëñ bi amul moroom rek daa yomb ba mu ëpp ne yàcc yàccaaral yàcc ji sëñ Muntaxaay wax dara jëru ko. Am murit daa war a liggéey ba mën a faj aajo boppam, faj aajo ku ko jege, ba Daaru Muxti gi nga bokk kenn du la man ci jëf. Ndax yoonu murit nag moom du yoon a wax, jëf la. Ndax lu gaa yi doon bàkkoo juróomi sooroor yombut ci réew mi. Léegi juróomi sooroor aman Tuubaa ba doon mbubb la, Cheikh Sidi Mokhtar daf koo summi solal ko jumaa jamay def Ndakaaru, jumaay Tuubaa jàll ci jeneen daraja. Lu maye loolu jëf. Sëriñ Baara Mbàkke mii moom sëñ Abibu Ilimaan Mbàkke Kajoor nee na ma ko tedd ki bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, alal ji fi ko tedd ki bàyyi bi nga ko seetee mat na 5 million yoo xam ne 28 yii ñu doon laaj rek ci la ko sëriñ bi dajale woon. Nga xam ne loolu jëf la. Yoonu murit kon yàgg nay am doole ci jëf. Jumaa ji ku ne gis na taxawaay Cheikh Moudou Sa am ba ci Cheikh Sali ba ci Cheikh Sidi Muxtaar mi, kon loolu jëf la. Kon faw it ñuy liggéey, liggéey mënta ñàkk. Noonu ko sëriñ bi waxee, kem teraanga ju ne day aju ci kem na borom sonne ci liggéey. Kon na ni liggéey bu baax a baax, man di joxe addiya, man di faj sunuy aajo. Waaye taalibe boo xam ne wëppoo màggatoo dara jotu la, waaye looy def nekk fii fi Daaru Muxti di wër kër sëriñ si rek, koo dem ma dompal la dara, ba ëllëgee nga dem fa sëñ diw. Bu ñëpp melee ne yow yoon yi moom fu mu jëm. Moo tax ba waaja ñëwee ci sëñ Fallu ni ko Mbàkke kër ga dara nekku fa, sëñ Fallu dindi dara jox ko mu dem. Dépassoo ko ba mu jeex, mu del si waat ni ko Mbàkke kër ga dara nekku fa, sëñ Fall joxaat ko mu dem. Ñetteel bi yoon mu ñëw ni ko Mbàkke kër ga dara nekku, sëñ Fall jox ko ba muy jóg, sëñ Fall ni ko ji eggal suuf tuuti waay, mu yegg suuf, mun ko jàng nga dara, mun ko mën ngaa bind dara waay, mun ko bindal ma kër waay. Waa ji bind kër, mun ko bindaatal kër, mu bind kër, bindaatal kër, bind kër ba muy ñetti yoon, mun ko ji wax waxandoo ko mu bar waay. Waa ji ni kër kër, mun ko jël na boo kër kër yi nag waaye di ci boole. Kon kër kër yi mënta ñàkk. Kon faw ñu liggéey. As gor balaa mën a gore day gor ci dara. Ku liggéeyul doo jóg ci damaa gént nangam te géntoo dara. Da nga dem ci borom alal naa ko yàlla nuyu na la te gisoo dara. Kon faw ñuy liggéey. Liggéey mënta ñàkk. Yoonu murit yoonu jëf la. Kon loolu mooy tomb bi nga xam ne rek waaw ci la ni doon tënk. Waaw, tey jéggal bu baax a baax, ndax ni ko waxee war rek xëy na yëf yi day lu rëy rëy si noonu. Ba nu ko sëriñ bi waxee ba tey rek ab xalaat la nu def doon lu rëy si noonu te diis, ndax noonu liñ gën a dund duñ doon ku génn koo xam ne ma ko woon sëñ Amadou di ñimewunu sax di bind tema ka yër ak di waxe aay ju saaju, nun ñimewun. Nun liñ gën a yëg ci sunu deret ci yoonu murit, wakkun la daa sayxika kal mamluki tablon bi darajatal muluki jooju noonu moom la ñuy dund noonu. Dañuy nangoo doon ab jaam rek ci kanam sangam. Wakkun la daa say ka mayitin wu de bay na yaday li tantafian ju sëriñ bi waxit loolu rek la ñuy jéem a dund, mel ni niw ci kanam koy sang. Moo tax kon barab bi ñu toog ak gaa yi baax yi toog Nu toog seen biir di wax nun loolu jomb na nu, ëpp nanu, ba tax na noo ngi jéggalu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal fan gudd ak wér. Yéen ñi taxawul borom daaru lii it noo ngi leen di ñaanal ak yàgg ba li ngeen sémb lépp ngeen def ci lu kawe njort. Li ma mën a waat Seexul Xadim daal, liggéey bu gën a kawe, bu gën a kawe bii liggéeyal ko borom daaru nun xamuñu ko, ndax defaru bay defare rek fi lay fi nekk, te bu ñëpp defaroo aajee faju àddina ak àllaaxira. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, di ñaan jàmbaare lislaam ji nga xam ne mën naa yëkkatiku te woyefal boppam, mën a dëkk ay étage te dëkk néegi ñàkk, te jëfam ji ñëpp gis ko, ñoo ngi ñaan mu yàgg fi yàgg kawe njort moom Serigne Cheikh Khady ak njabootu borom daaru gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Taxawaay bi rafet bi ak waxtaan bi ni mu amee solo, yaakaar naa ne képp koo xam ne teewlu nga fi rek, yaakaar naa am nga loo ci jëriñu bu baax a baax. Kon xam naa ci minute yi, ci waxtu wi gàtt rek, ci minute yu gàtt rek dañuy jox Sëriñ Mbàkke toog mu am taxawaay seetlu bu gàtt rek, ndax xam naa ne waxtu yi moom li ci des bëreetul, waaye xam naa ne toll ci 3 minute ba 4 rek sëñ Aliou bu ko defee laaj yi nga xam ne moo aju ci thème bi sëñ Aliou mën koo tontu, waaye ñu jox sëñ Mbàkke rek mu laal mu war ci tuuti. Bismillah.
أعوذ بالله من إبليس الشر اللعين. بسم الله إن ولي الله. نحييكم جميعا أيها الشيوخ الكرام وأيها المحاضرين والمستمعين والمستمعات جميعا في جميع الأحياء من أنحاء المدينة. نحييكم أحسن التحيات ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونشكركم جميعا على ترحيبكم اليوم بنا اليوم بهذا اليوم الكريم وبهذا المكان العظيم، ونزوركم زيارة عبد لسيده وزيارة طالب لشيخه. ونبدأ بالتحيات والزيارات الخليفة العام والشيخ الكريم السيد باي الشيخ خليل بكر أيده الله ونصره، الذي جلس في خلافة شيخه وأبيه شيخ إمام إبراهيم الفاتح البكي الذي أعطى كله لشيخ شيخنا شيخ الخديم، نفعنا الله ببركاته، وأعطى لشيخه وأخيه الكبير كله، عياله، ماله، حتى نال ما نال من الفضل والكرم والتعظيمات. ونشكركم جميعا على ترحيبكم علينا شكر الذي قد اغتفر واحتاج لأحد بنفقة ما ينفق عياله نفقة يوم فأعطاه نفقة سنة. ولذلك نشكركم شكرا عميقا من أعماق قلوبنا. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, nuyoo boo xam ni ñoo ngi ko tibb ci sunu xol, di leen ziyaara, ziyaara jaam ak sangam.
Ziyaara taalibe ci sëriñam. Di tàmbalee ci nuyoo boobu ak ziyaara bi Cheikhul Fadila Sëriñ Baay Cheikh Khady Mbacké mi nga xam ni moo fi nekkal tey ji maam Cheikh Ibrahima al Faati Mbacké yi, mi nga xam ni moo jëloon léppam jox ko Sëriñ Touba ba am ca la mu am ci ay ngëneel ak ay teraanga ak màgg ba tax ñu teew fi tey. Teew nañ fi teewaay boo xam ni teewaayu barkeelu la ak jéem a jariñu rek, ndax bii barab képp bépp taalib bu fi teew teew ak barkeelu rek ak jariñu nga fi teewe, waaye lépp lu baax ak lépp luy xam-xam ak lépp luy njariñ, yaakaar naa ku ñëw fii di nga ko fekk ba mu doy sëkk. Kon bu nu amee tawféexi bokk ci, dana ñëw ngir barkeelu rek. Nu ñaan Yàlla ci weeru tedd wii nu fi dajee, lépp lu ñu fi def ci ay teraanga, lépp lu ñu fi def ci wàllu jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko suñu borom nangul te ful ko. Tey ñaanal Baay Cheikh Khady, Yàlla dëgëral ko, Yàlla téeñal ko yen bi ba mu oyof ci moom, ba lépp lu mu naa la liggéeyal baayam ba, kilifaam nga, sëriñam ba, Yàlla defal ko ci lu koy njortam te ànd koog moom. Bu loolu jàllee, ci gàttal rek, li fi sëriñ bi wax, wax dëgg Yàlla, képp ku fi teew te taatan, yaakaar naa soxol fees na. Liñ ci am ci ab jàngat rek, waaw, liñ ci am ci ab jàngat rek, xanaa li ñu ci gën a kontaan loo dëgg dëgg de mooy barab bi de xool na ne li fi ëpp lépp ay ndaw lañu. Te kon li Sëriñ Tuubaa wax naa: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu, fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Kon de yéen a gis fi tamit ay mag ñoo xam ni donte la Sëriñ Tuubaa di wax xañ na ñoom mbooloo taxul taxuñu mu jóg, ñoom ñoo nga ca. Te mooy man tadaaraka alladi qad fata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuh wal iqbaali ila ilahi faza bil kamal. Kon de la Sëriñ Tuubaa doon ñaan ay sët yoo xam dañuy beesal diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day waa Daaru Musti ñoom kenn demul ba leen desuñ ci ginnaaw. Am nañ mbégte bu baax, am nañ contentement bu baax ci teewaay bi ñin fi fekk ak ni nga xam ne noonu lañ defaree mbir mi. Te ci suñ jëmm yu xew yii toog jàkkaarloog ñun duñu déglu, nuy wax nu nuy seetaan, loolu rëy na fi ñun lool. Moo tax bi Sëñ Aliou waxee ma ne ko loolu de tawfeex la, ndax barab boobee dem ca teew ca fekkee waxtaan wa tawfeex la. Kon nag luñ fa wax rek sëriñ di wax, sëriñ bi di la dégg rek, dara gën a ko doon tawfeex. Kon de doonte xamul daraat den dem te mun demee bu ñu joxee kàddoon luñ ci mën den ko def. Waaye nag ñoo leen di fii kenn du fi soññi, kenn du fi soññee, xanaa dañ fi barkeel rek, waaye kenn du fi soññee. Kon de noo ngi xam le ne bëgg nañ ci yéen bu wér, yéen ndaw ñi, bëgg nañ ci mag ñi, ndax dëkk bi de ba ko borom sañcee ngir jaamu Yàlla ba ngeen ko defeet, mujjewu leen poussé bu mu réer. Yéen a ngi ci seen kemtalaay kartan ba liñ fi gis, xale yi fi gis yépp ay téere lañ yor, ñi ay téere xam-xam, ñi ay xasida di jàng ngir barkeelu, ñi yor ay alquran di jàng, te mënoon nañoo nekk ci leneen lu bokkul ak lii. Moo tax sëñ Ali bi mu ñëwee tënkit ci waxtaan woowu la dugg, xamal leen ni dëkk bi kat dëkk la boo xam ni dëkk royuwaay la, ndax dëkk jaamu Yàlla la. Ngeen nekk ci di jaamu Yàlla ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, ba moo waral ngeen sos mbir mi ngir di ko yaatal ba muy dem fu ne ci àdduna bi, nit ñi di ko gis, di ko jariñoo, di ñu di ko tiitaroo, muy luy xam ne ci Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa jógoon ngir wesaare diine lislaam ak taalibe. Yéen du ngeen dellu woon ci ginnaaw.
Am nañ ci jàngat bu wér ci ni li fi sëriñ bi wax mooy li ngeen fi bëgg, li ngeen fi bëgg it yéen a ngi koy dund ngir ñëw ngeen taatan ko, teewlu ko, déglu ko te neex na leen. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo am tawféex te di ko defal képp ku mu soob, yal nañu ko boole defal bi jaahi Seexna Ahmadul Xadim xaada lahu llahu maxtaara lahu. Noo ngi ñaan ci Yàlla ci daraje Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexna Ahmadul Xadim. Weer wii nu nekk di weeru koor, nga xam ni moo weer wi gën a màgg ci weer yi, te ci la Yàlla wàcce alquran bi nga xam ne mooy kalaamam bi mu doon waxee ak nun. Dëkk bi Yàlla na barke yi gën a jëm kanam. Mag ñi fi nekk Yàlla na leen Yàlla gën a sàmm, Yàlla na leen Yàlla gën a aar, Yàlla na leen Yàlla gën a dolli ndimbal ba ni ñu bëgg a liggéey ci liggéeyu Serigne Touba bi Yàlla defal leen ko te muy wéy rek ba abadan. Waaye noo ngi am kontaan bu baax ci teew gi ñu teew fii tey, te waxtaan wi neex na, gàtt na, waaye am na njariñ. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xayrul kalaam ma qalla wa dalla. Ngën gi wax moom mooy wax ji gën a gàtt rek te gën a yarum am maanaa. Wax ji gàtt na waaye am na maanaa. Bu ñu sañoon mu gudd lool te bari maanaa, waaye kon loolu la suñu borom dogal ni fii la mën a yem. Ah, noo ngi koy tënk foofu rek te di leen jéggalu bu baax ci ñàkk fasaxa gi ak gàtt xam-xam gi ak yéene ju ëpp ji ba lan bëgg na wax ak lan bëgg na wéyal lépp mën nu ko wéyal, ndax yéene ju ëpp ji ak kontaante gu ëpp gi ba wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu. Yàlla mi nga xam ne moo am pay daal, Yàlla na leen boole fay te boole nu ko ñun ñëpp. Bi jeexi Seexna Ahmadul Xadim xaada lahu llah maxtaara lahu. In uridu ila al aslaha maxtataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Di fàttali mbokk yi bu baax ne waxtaan wi ku mu raw soo dégloo rajo yi da nga ko dégg: Darou Mouhty FM, Diso FM, Al Azhar Touba Média, Lamp Fall FM, Jant bi FM, Sud FM, RTS, RFM, RTI, Wal Fajri ak Bawal Média, ak ci wàllu internet bi itam ku ci dugg incha allahu di nga fekk waxtaan wi bu baax. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax. Liñ doon séentu ci waxtaan wi am nañ ci lu kawe kawe. Kon noo ngi ñaan sunu borom mu fayal nu la te yàggal la te wéral la. Di fàttali bu baax ni bu subaa itam commandant Waagaan Fay moom la ñuy dalal fii mu waxtaan ak ñun ci ñàkk gi nga xamante ni réew mi da ko am ñàkk sécurité léegi, wan yoon ak nan la ñuy def ba nu mën a dellusiwaat ci sécurité am ci réew mi, ba nit ñi mën a delluwaat ci mën a yor seenu jur, mën a nekk ci jàmm, kuy dox itam mën a ànd xel mu dal, wan yoon lañ ci aw. Commandant Waagaan Fay moo ñu koy fas yéene waxtaanee bu subaa incha allah. Ñuy soññi mbokk yi bu baax ci waxtaan wi ñu di ko teewee si, ndax jataay bi am na solo, am solo goog sàkku nañ ci mbooloo mi ñuy teew bu baax, ndax xéewal yi ñuy defar ngir ñi fi teew rek ñoo tax ñu di ko defar, te defewuñ ko lu dul imaanan waxtisaaban, defewuñ ko lu dul innama nut'imukum li wajhillaahi la nuridu minkum jasaan wala shukura. Sëñ bi waxtaan wi am na solo lool, am ngim solo tax na laaj yi kenn mënu laa wax nu mu toll wax dëgg Yàlla. Kon loolu li muy firndeel mooy nit ñi déglu nañ waxtaan wi bu baax a baax a baax te jàpp nañ ko. Man jàpp naa ci tomb bu am solo boo xamante ni indi nga ko muy jàmm. Lépp àddina day jàmm, lépp àllaaxira day jàmm, lu waay di am daa fekk nga am jàmm ba noppi. Dama defoon sax ay bayit yu gàtt yooyu dama ko tënke woon jàmm, xañ naa waxtaan wee waxtu wee ko dul maye, waaye kon danaa la ko ci dugalal ngir firndeel la ko loolu nga doon wax. Dama waxoon ni déglul ma wax la yow mi bëgg jàmm akuk juboo, saa woy wi na nga ko sàmm. Képp ku bëgg Yàlla may la jàmm da ngay jubóog nit ñi am ak ñoom jàmm. Ahmadu Mbow tuubal te jóg yeddooti, soo tilimee xam nga ni war ngaa fóoti. Te jéem a daw lépp lu Yàlla aaye ci jëf ko mbaa nga wax ko mboolem gaa yi. Tey balu say dëkkaale ak waa réew mi di leen fexeel lu baax fi kulli yow mi. Te lépp loolu suñ la ko fayee mu neex la leble ko, ndax addina mi luy jeex la. Loo fexe tey ëllëg ca ngay fanaani, su dee lu baax nga dal di wéy jënaani, bu dee safaan nga dal di wéy niiraan. Wa minhuma a'adana Rahman. Te dellu jéggulu sa borom ngir Yàlla, sunu borom dina la baal ngir Yàlla. Sa xel mi nay xalam di seetlu Yàlla, wéttali ko Yàlla te jëf lu sell. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah, loolu de bari.